Écoutez Sunu Kër Radio. Sunu Kër Radio.
Yéen a ngi déglu rajo Sunu Kër.
Jaajëfate, man la de Henry Poupa ci sa radio. Yaa ngi déglu Suñu Kër Radio.
Yéen ñi di déglu rajo Sunu Kër, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité.
Sunuker.com. Sunuker.com. Welcome to Sunuker.com.
L'info autrement. L'info autrement est la toute nouvelle émission de la radio Sunu Kër et le site sunuker.com. Une émission présentée par notre linguère nationale, l'international l'Amazone, Sokhna Rama Diagne, et l'incontournable, le chroniqueur, le pertinent. Il nous retrace les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. L'info autrement, c'est tous les jours, du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Radio ou participer via Skype en ajoutant Radio Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, L'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunuker.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Ndakaaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak Soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko ku suuf ba tabaraka wa taala.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii te joxul ma ko?
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ñu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lël.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur.
Intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon. Ba loolu de, wax dëgg Yàlla, xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp, ndax am nga payam?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di mardi le 7 septembre 2021. Soxna Rama Diagne, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam Njabar Diop. Waaleykum salaam Ahmadou Diop. Waaleykum salaam waa Sénégal yi nekk Sénégal. Waaleykum salaam Sénégal diaspora. Waaleykum salaam Sénégal yi nga xam ni ñi ngi nekk dans le monde entier. Yéen a xam, yéen a ngi ci tram yi, yéen a ngi ci salon de coiffure yi, yéen a ngi ci waar wi, comme niñ koy waxee. Pour ne pas me répéter, fu ngeen nekk di daan seen doole rek, yal na leen Yàlla ak yonent bi, daraje sëñ Touba, sëñ Abdourahmane Mbacké, taxawu ba loolu mën a nekk loo xam ni lu ngeen di gis preuve yi la. Ma dellu rek di leen nuyu, di leen ñaanal, yal na leen Yàlla musal ci mbas mi, ngeen yokku ba yëg ko.
Amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin,
Yal na leen ci dégg rek doy, dégg rek doy. Yal na ci dégg rek doy aussi seen famille ngeen bàyyi ñu nekk Sénégal, dégg rek doy leen ci.
amin,
Et puis dans le monde entier, yal nañu toog ba mu nekk loo xam ni souvenir la, dañ koy wax comme niñ doon waxee peste bi, comme niñ doon waxee choléra bi, comme niñ doon waxee.
amin.
Yal nañu toog rek ba naan amoon na fi, mu yem fi te mu yem fi.
Amoon na fi daanaan.
Di leen ñaan rek, di leen ñaan rek ngeen continuer.
Amin.
Metti na parce que fi sunu mbokk yi nekk, yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégalais ndeysaan dafa am humour, ñu ngi souffrir, mais dañu préférer sax waxe ko ak humour, ñii di ko woy, ñii di ko kii, sonn nañu. Du man maa leen di wax ce que vous devez faire, ndax dama leen cee fekk. Waaye redoubler d'effort rek metti na, parce que ñun tam on a des charges. Redoubler d'effort rek pour sunu gars yi bañ a nekk ay cadavres yoo xam ne bu ñu mënuñoo boole ak salte bi, taw bi, bëgg boole ak xiif bi, bëgg boole ak ñàkk faju bi, bu ñu lekkul du baax. Au moins na biir bi fees, comme niñ koy waxee, bu biir bi feesee ñu mën a taxaw, li ci des sax ñu kii ko.
Wallaay
Di santaat Yàlla rek Njawar, parce que comme ni ma koy waxee, maa ngi taxaw di wax man nii tax wax mu yegg nag, Yàlla moo ko xam.
wallaay wallaay wallaay. Wallaay wallaay wallaay.
Et tey actuellement suñu hôpitaux yi, mënumaa wax te sama xel du dem ci ki nga xam ni mu ngi tëdd di liyaar. Mënumaa wax ki nga xam ni il faut ñu sonde ko pour mu mën a tuur ndox.
Ndeysaan
Mënumaa wax ni gis ni Sénégal ak li mu rëy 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 rëy, dañ koy traversé di dem Maroc pour dem def dialyse, c'est pas possible.
ndeysaan
Mënumaa wax li nga xam ni bët pour defar ko il faut nga dem ci Tunisie, te ñu am ay ñoo xam ni am nañu ay clinique, mais suñu doole may ñu pour ñu dem foofu faju. Te it hôpitaux yi amuñu dara, matériel dara. Yal na Yàlla dindi loolu ci Sénégal.
Amin ya amin ya rabbal alamin,
Yal na Yàlla dindi loolu ci Sénégal ba ñu toog ba am ay hôpitaux yoo xam ni digne de ce nom. Voilà, ku feebar rek faju. Loolu lay ñaan Yàlla, di ko ànd ak yéen, di ko ñaan Yàlla.
amin ya rabbal alamin.
Waaw, di waxaan nag duñu fàttee sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir kaso bi.
Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla defal loo xam ni di dootuñu def la ñu defoon ba war faa dem. Yal na leen Yàlla génne nekkin ba it rafet.
Amin.
Ñuy ñaan rek, ñuy ñaan rek, ñuy ñaan rek ni comme avec Covid bi, ñu dimbali ñu ngir Yàlla, xam ne ay nit lañu, jéem leen a def noo xam ne bi ils vont pas se sentir vraiment duñu contaminante seen bopp. Dañ koy ñaan rek, waaw, nga xam ni jombul kenn. Yàlla nañu toog ñoom tamit ba di ko fàttaliku.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Voilà, loolu la ma teg foofu sama baaram Njawar di wax ni bisimilahi rahmaani rahim.
Mais
Maa ngi lay déglu.
soxna Rama, tey la anniversaire président Abdou Diouf nag.
Ay yow, lu ma ci xam. Happy birthday to you, monsieur le président.
Ah wa mais waroon nga war doo ko woyal happy birthday, doo ko woyal happy birthday ci indo ci
Happy birthday. Aye, man duma wane su ma fi woyee dañ xam nga man duma woykat.
Mais ci indo ci indo ci indo nag.
Danga bëgg ma woy fii, gaay yi di ma ree.
Ah, ci indo.
Bu doon indo la sax ma mën koo jéem a woyal, waaye daal man mënuma woy affaire ci yooyu.
Ah waay, mënoo ko ko woyal rek. Ah, Abdou Diouf tey la anniversaire am de, ndeysaan.
Ah, boobu xool. Ah, ñu ngi koy ñaanal daal happy birthday to you, mu gudd fan bu baax a baax a baax. Ah, parce que fekkee nañuy taam ñun, fekkee nañuy taam ñun ñi vraiment.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ko ñaanal Yàlla na fi toog lu yàgg moo góor gi.
Waaw, le 7.
Ah, ak sax Macky Sall ci gudd fan, ci fan laay wax. Ay fan laay wax de, sama ñaan ci fan la ko jëme.
Ah ah
Voilà, Yàlla na fête ay anniversaire yi, anniversaire mook Elisabeth quoi. Voilà, c'est loolu rek la.
Amin amin amin. Tey la anniversaire Abdou Diouf. Moom mu ngi juddu le Mu ngi juddu le 7 septembre 1935.
Combien d'ans? Ñaata?
Bon, mooy 86 ans.
Muy ñaata? Allahu akbar, ça il le fait pas hein.
Ah ah, 86 ans, macha Allah. Njool la nag. Ah, boo njoolee njoole loolu moo tax njool wuuteeg ndaama de.
Il le fait pas sincèrement, mais il le fait pas. Ah, mu ngoog ñun ndaama yi ñoom ñu dégaaw a feeñ bu ñu tolloo ci yenn yi mu feeñ.
Ndaama ndaama yi boo amee 70 ans rek Deq yi commencé génn.
Da nga bàyyi ndaama yi.
Bu ko defee Bu ko defee da ngay nuyu nuru sa âge.
Loolu la de. Non, c'est que moom dafa amul yaram nag, loolu moo koy xam nga boo amul yaram.
Macha Allah.
Xeetu kii yooyu quoi. Du màggetam du gaaw a feeñ daal.
Waaw, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram.
Wallaay, di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Di Yàlla jéggal ko
Amiin yaa rabbi, Yàlla mat naa ñaan Yàlla jéggal li ñoom ñëpp sax.
te fay te fay ko lu baax li mu def ci Sénégal.
Wallaay.
Fay ko njabootam.
Wallaay des.
May nuyu mbokku auditeurs yi ñuy déglu yëpp, ñi nekk Espagne, ñi nekk Italie, ñi nekk États-Unis, Texas, Californie, New York,
Thaïlande sa xarit ya.
Finlande, ak fan sax,
Argentine.
Argentine ak Brésil. Waaw, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm.
Nga ak waa Allemagne.
Saa yu dégloo rajo bi te dégg fu leen neexul rek, am na ñoo xam ne buñ ko déggee rek dañ may def signe.
Nañ ñu baal. Ndeysaan.
Am ñoo xamante ne dañuy jël rajo bi, numéro bi, woote wala ñu yónnee message.
Waaw, looloo gën.
Parce que da ngaa laal seen kilifa wala nga laal seen parti politique.
Looloo gën. Wallaay, wallaay, sutura, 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 ndeysaan, ñoom tam ci lañ bokk di.
Wala Waaw,
Parce
wala ñu doon xaar yow nga waxal leen. Te man damaa fas yéene yi di dootuma liggéeyal te benn opposant.
Mukk ci àddina.
Man damaa bëgg opposant nga nuru ko, nga nuru, nga nekk guerrier di xeex xeex bi, gars yi fekk la fa.
Ñoom ñëpp yem. Kay Jërëjëf.
Waaye gis nga, boo defulee attention, politiciens yi dañ lay utiliser.
La ilaha illallah.
Te bu ëllëgee ñoom bu ëllëgee, yow li may wax xam nga ko, bu ëllëgee ñoom ñooy dem bokk fi ñuy naanee café, yow nga ñaaw ci.
Mooy seen ñaareelu tur.
Comme que dal na ma ñaari yoon nag, dootuma dalati bu soobee Yàlla. Man léegi Sénégal rek laay waxal.
Man de yaa kan ak kan.
Su ma yoree sama fital, bu waa gauche tourné ma tiire, waa droite buñ tourné ma tiire. Waaw, sama ginnaaw damay gëstu rek tiire, du ma xam ku fa nekk.
Ñun de, on a toujours été pour le peuple et on restera pour le peuple.
Moo gën a wóor, ndax wor bi ñuy wor askan wi, te benn xeet rek a koy def nag, soxna Rama.
Voilà.
Suñu bokkulee lu nu gëm di tamante ay dëmm.
Daay xaw ma.
Bu ëllëgee bu seen intérêt nekkee en jeu wala seen sécurité nekk en jeu, ñu def comme si du woon ñoom.
Ñoo yem.
Lu ñu critiqué woon démb mën nañ ko ànd tey. Lu ñu wàcc woon démb mën nañ ko suukar war a xorom ko naan ko, tëj seeni bët.
Lekkaat Man, j'ai jamais vu ça.
Moo tax activistes yi may wax ak ñoom, ñu ci bëri ci ñoom ci erreur la ñuy nekk. Parce que saawaay woo la rek di la nemmeeku, nga defe ne moom nga war a faral.
Waay.
Wala saawaay yéen a bokk sëriñ, nga defe ne moom nga war a faral.
Yii
Wala saawaay yéen a bokk région, nga defe ne moom nga war a faral.
da lay utiliser. Da lay utiliser.
Doo jóg ci nax sa bopp. Dañu lay ki gën a ñi gën a saay-saay ci àdduna bi ay politiciens la ñuy doon. Waaw, parce que seen intérêt rek moo leen tax a jóg, te gënuñoo muus nit ñi nag. Ñi gën a fayit Sénégal ñooy ñoom, comme suñu réew yi ñun, ñoom ñoo doon ay dem doon ay politiciens. Di fen seeni diplôme, di fen seeni expérience, dégg nga, di complot ngir position. Réeroo wuñu de.
Waaw, di naxe nit ñi.
Dañuy sànnante ay xeer ba pare woote taxawaat na di waxante naan ye waay sa ay kii naa la sànni naa la xeer de, lii laa la wax. Kooku dem tontu.
Yow nga nekk nag benn dof nekk ci ginnaaw di tàccu, wala mu jaral la ngay saagante ay ndey ak ay nit, wala mu jaral la ngay xaste ay nit, te bu ëllëgee ñoom ñooy ànd bokk.
Billaay, bu ñu génn rek, bu ñu génn rek di def nañ leen ko de.
Du ay solution insoluble de.
Ñoom ay comédien lañu en fait.
Ñoom ñëpp ñoo yem, ñoo bokk.
Ay théâtre kat lañu.
Waaw, surtout buñ la bëggee utiliser ngay xeex pour ñoom, ña ko fa daan def ñëpp bu ëllëg àndoon nañu.
Jeex na tàkk.
Ana ñaata nit ñoo dee ci diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade ci ay manifestation, te pourtant Sénégal ñoo ko bokk.
Bien sûr. Wallahi. Wallahi ñu bari.
Te man sama ñoom yaay ak sama ñoom maam daan nañ man nettali waa kër Lamine Gueye yeeg kii Senghor yi.
Wallahi Lamine Koura Gueye Bakar Waari.
Ak waaw, ba waa kër Mamadou Dia yi dugg ci bi ñu arrêté Mamadou Dia, te ñoo ñëpp ay sénégalais lañu de.
Wallahi. Ñëpp kay, ñëpp.
Fu ñu mujjee àndandoo nekkaat benn.
Benn.
Ah, Ablaye Wade, ña àndoon ak Ablaye Wade di wax Macky Sall lu ne, dajewuñu Masaalikul Jinaan, nuyoonte, ku ci nekk yëkkati sa loxo ak seen ñaqaay.
Jeex na tàkk. Di jaaxal na Ñoo mel noonu.
Ana ñi dee, kan moo ciy perte ku dul ñoom?
Wallahi ñi dee rek ñoo ciy perte.
Ah, ana waa Pastef yi doon wax ne président yi dañ leen a war a fusiller, bokkuñu ci coalition yoo xamante ne ña ko doon jiite doonoon seen chef, ñooñ la ñu diggoon ne dañ leen a war a fusiller.
Wallahi. Doy na waar.
Ah,
Doy na waar, doy na waar de.
ana waa kër Njaga Juuf? Ana alalu réew mi ñu doon jiiñ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, fu mu mujj? Bu ñu dajaloowee seen intérêt la ñuy bokkante ay doq, ay idéologie politique yoo xam ne biñ koy xaatim dañ daan làqatu ci ay néeg la ñu ko bindee, ci ay néeg, ay étudiants, jeunes étudiants ñoo ko bind. Ñu dem ñun ba nga xamante ne ñooñu daawuñu laale. Ñun nag suñu réew yi ñiy bokk ci doctrine yooyu ñooy laale di laami soo, waruñoo sax bo toog sax di naan ndox laa lay wax nii soxna Rama.
Xoolal loolu, xam loolu mooy théâtre bi ma la wax rek.
Moo lay won ne li ñuy wax gëmuñu ko, nañu bàyyi li ñuy woote. Ñoom ñoo bokk même solution bi ñu leen créé, ci médiocrité lañ leen créé, waaw.
Doy na waar de.
Léegi nag ñenn rek ñoo ci war a mën a yeewu, mooy waa réew mi, ñoom ñoo yore le dernier mot. Bu élection jotee ñoom nañu dem sànni ji seen carte.
Waa peuple bi, waa peuple bi, neel waa peuple bi, parce que dañu demee réew Idrissa Seck la, waa peuple bi.
Waaw, waa peuple bi, ñi yore nguur gi tey sàcc, bu fekkee réellement yéen gëmuloon leen seen sàcc bi ñuy sàcc ak programmation bi ñuy def pour sàcc, mënut a fexe ñu gañe bu fekkee yéen réew mi àndu leen ci.
Ah, bien sûr.
Waaw, bu fekkee yéen réew mi àndu leen ci, mais kon changement du mos a am ci réew mi.
Mukk ci àddina, mukk, mukk.
Waaw, bu fekkee ne 75% des sénégalais dañoo contre li ñuy doxalee réew mi, loo sàcc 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 mënu koo def nag nu flagrant wee noonu.
Vraiment man damay jaaxal sax, damay jaaxal.
Waaw, li xew ci réew mi moom waa réew mi la neex, mooy ñun waa Sénégal.
Pri.
Ngalla bu leen kenn dugal ci di rayante ak xasante ak xuloowante. Activistes yi nag ñoom ñoo ko dese, ñoom ñoo xam li ñu leen dig, ñoom ñoo xam li ñu leen dig ba tax ñoom ñu bëgg a doon haut-parleur ñeneen ñi. Jaru ko de, boo dee observé xool Sénégal ni muy doxee, ki nga àndal, parce que dañu ne ci l'islam, damay dégg sunu ustaas yi ñu ne sa moroomu jullit bu defee dëgg da nga koy jàppale, su tooñee da nga koy jàppale.
Mm, mhm.
Ñu ne ah waa, mais bu tooñee noo koy jàppale?
Dëgg.
Mooy nga woo ko wax ko dëgg di.
Jeex na tàkk.
Ñu ne loolu kay baax na. Waaye yow ànd ak nit muy def musiba te yow doo ko nangoo wax dëgg, wala ay erreur am doo ko nangoo wax ci kaw, te yow da ngay taxaw ci kaw di wax ne moo gën ñëpp.
Déedéet.
Su defee loo xamante ne moo gën a njombe di ñëpp def, nga ne da nga ko koy wax ci suuf.
Ci suuf, ci suuf lañ koy jëwee.
Loolu mooy far nag, loolu mooy far.
Jamais ñu.
Dama doon xam nga dama yàgg sa li may xeex, dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañu naan ñi bokk lu ñuy xeex ñooy ànd. Mais man bi ma demee ba gis ne ñenn ñi ngay xeexal jaruñu ko, parce que nag bëgg xeex lu bon du tax ma ñëw di ko remplacer ak lu yées.
Mhm. Moo gën de.
Am ñoo xam ne dañoo am ñu ñu soppoon, bi ñooñu defee ay njombe ñu defee ne damay ñëw faral leen wala dara, te booba sax defuma rajo, ah maa ngi ci pause ni li ma lay wax nii ci pause laa nekk.
Mm.
Mais ñu laaj ma ci sama xalaat, ma ne man de bu ma ci doon wax lii laay wax, ñu mere ma.
Ma dégg. Kon de dinañ yàgg mer.
Ah, dañ ma waaj mere. Léegi nag foofu laa xamee ne laa toog nag réfléchir bu baax a baax a baax a baax.
Gis nga jàppale opposition sax ci di leen xeexal te nekkuñu ci dëgg, ci erreur la, ci erreur la bokk. Parce que nit bala ngay remplacer dara da nga koy gën, wala sax xanaa nga naxee mbaay sax jéem koo gën gën lu da ngay jéem a sax gën koo gën gën lu, Yàlla mën na laa dimbali sax nga jaare fa gën.
Ah.
Mais booy xeex lenn ba pare te yow yaa yées. Gis nga am na yenn parti politique yoo xamante ne dictature fa lañ koy tàmbalee, soxna Rama.
Mm. Ay,
Xanaa xamoo yenn politiciens yi seen parti politique la ñuy tàmbalee lekk alalu askan, fa la ñuy tàmbalee def dictature, fa la ñuy tàmbalee maanaam népotisme bi ñuy wax sax fa lañ koy tàmbalee.
ñoo bon.
Ndax parti politique bi day lijjanti gars yi di dajale xaalis jox la, yow xaalis bi ci ngay déplacé woo, ci ngay financer say activité, da ngay dem ba dugg di financer say activité personnelle.
Ñoo bon.
Te ku wax nga dàq ko, ah, parti politique bi ku wax nga dàq ko, wala nga wutal ko ay ennemis ñu éliminer ko, ñu maanaam ñu sonal ko ba mu inconfortable, bàyyi parti politique boobu.
Ce bon rek. Mm.
Kooku boo ko tàmmee ci biir parti politique, boo demee ci nguur gi ñu jox la caisse d'avance wala ñu jox la ay fonds politique, mais looy def leneen lu dul lekk ko,
Ah, de waay.
parce que ci parti politique nga ko tàmmee, fa nga defee sa apprentissage sàcc.
Ñoom ñëpp a yem.
Soo nekkee ci parti politique, dégg nga, te yow mbirum démocratie gëmuloo ko, ñi nga àndal bu ñu la waxee ne ah coordonnateur wala ah président, yow li ngay doxalee di rafetlu wuñu ko, nga seet kooku la ko wax naka nga koy wutalee ay ennemis tamit ba ñu xeex ko ba mu inconfortable mu dem. Kenn du la wax dëgg. Kooku boo doonee président de la république doo def dëgg.
Da.
Moo tax suñu réew mi fi muy yàqoo, fi ñu ko war a defaree, man foofu laa gis gisagul ñu tàmbali ko. Te ci formation politique yi, ci militantisme la war a commencer.
Mm.
Maanu ci alalu askan wi ñu lay jox, parce que alalu parti politique bi alalu askan wi la.
Lii kuréel politique. Les gens politiques pour de l'argent, alors qu'il faut politiquer parce qu'on aime son pays. Voilà, point à la ligne.
Mais nag gars yi dañuy defe ne yow tant que nekkuloo président ñu jox la ay fonds politique rek, yow li ngay def du kii, alors que yow apprentissage bi yaa ngi waroon commencer gérer démocratie bi. Ñu lay wax lu la naqari ci biir parti politique bi ngay muñ, ñu lay xeex ci biir parti politique bi ngay muñ, di baalalaate, di baale, ngay moytu di def manigance ci biir parti politique bi.
Mhm.
Fexe ba nga xam ne ñi nekk ci parti politique bi yëpp dañuy bëggante. Ku ñëw jëw kenn nga déglu ko, waaye nga seet naka ngay defaree, wala nga dégg ba pare bàyyi mu génn ci beneen nopp bi.
Wallaay.
Mais seen yëfu saay-saay yëpp, soxna Rama, li ma seen yëfu saay-saay yëpp ci parti politique yi ak coalition yi lañ koy tàmbalee.
Dañuy dem ci wuti seen sax di dem ci sëriñ seeka liggéeyante seen biir ci prix.
Li ma lay wax nii nag, ci at yii nii laa ko xam, bi may waxtaan ak yenn politiciens yi ñu may dugal ci seen ay fii, may déglu rek di waxtaan, di dugg di génn. Su kenn waxee ca kaw woolu ci suuf ne la xam nga diw de diw nangam sangam, ma ne ma mujj gi sama bopp bi bëgg a exploser, soxna si.
Dangay waaw, dangay mujj mel ni fu ma ne nii lii lu mu doon nii.
Yëfu saay ndekete politicien moo gën a saay-saay. Xoola day wax fee ba pare mu ñëw dellu si ne la ah fu mu toll nii damay politique, ah damay politique, gis nga lee ma wax fële nangam daa. Xoolal ñëw mu wax loo xam ne day weddi boppam complètement. Mais monde boobu boo ca nekkee,
Moom laa la wax ni ñoo dàq théâtre ñëpp.
monde boobu boo ca nekkee, rayante bi, complot bi du ci jug. Man politicien bu guddee fan sax daf may jaaxal, ah.
Ah,
Politicien normalement ni ñu defee politique Sénégal, gars yi waruñoo gudd fan.
ñoo gën a gudd fan nag, ñu mel noonu dañuy gudd fan de.
Non, je te le jure, parce que yenn complot yi ak yenn fen yi ak yenn manigance yi, ku mën a dund ci stress boobu noonu, ah maa ngi doog a xam nag lu tax bu ñu demee ba doon président ñu dërkiis. Dañuy dërkiis.
Waaw, tul nañ ko, tul nañ ko, tul nañ ko.
Non, dañuy tul. Moo tax bu peuple bi di wax duñ ko yëg. Moo tax ñoom bu ñu doonee président ñu lay wax ne yëguma woon lu xew ci réew mi.
Xoolal ma lii rek nekk ci dëkk bi te ni yëgoo li xaw ci réew mi, c'est pas vrai.
Moo tax bu gaay yi di nekk ci mbënn mi, amuñu seen duus yi fees ba foos yi jaxasoo ak duusu kër gi, ndox amul.
Laay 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 laay
Ndekete ñoom lii moo tax duñu ko yëg, dañuy dërkiis.
laay
Dañuy dërkiis ci critique.
waaw.
Te ku leen critique nekk ci réew mi, dañuy dem ba créer ay agents secrets yoo xam ne ñoo leen di nekkal ci réseaux sociaux yi di déglu.
Yee de dugg ci kër.
Su ma Sàmba wàccee aéroport rek ñu jël ko yóbbu.
Aha.
Di perte ay temps au lieu nga jeexal sa contrôle bi ci sécurité nationale, mooy fexe ba Sénégalais yëpp safe, mais nga koy teg ci ay kan mooy critiquer président de la République bi, bu dee bitim réew la nekk, nga koy nga taxaw di ko xaar aéroport quoi.
Ñoo bon de.
Maa ngi doog a comprendre lu tax ñu dërkiis.
Wallahi wala loolu.
Li tax ñu selfish mooy naka lañ koy waxee ci français, seen bopp rek la ñuy xalaat.
Waaw, mais mooy li may wax, hypocrisie la.
Égoïste, égoïste.
Loolu Hypocrisie.
Li tax ñu égoïste.
Égoïste.
Li tax ñu égoïste, maa ngi doog a xam ne ñu ngi ko tàmbali ndekete ci parti politique yi. Dañuy jël même l'appareil répressif d'État di ko utiliser pour protéger leur famille et leur propre personne. Ndeysaan, ndekete loolu yëpp ndekete ci parti politique yi lañ koy jàngee.
Mokkal nañu ñoom ñëpp de, mën nañoo tari de.
Bu gaay di dee ci mbënd mi wala gaay di jël kii di jaar ci désert bi di dem, ñu ne seen yoon nekk ci, mais bu ñu deewee seen affaire la.
Billaay li ñoo bon.
Mais Vaccin yi, bu Sénégalais yi bëggul vacciné wu, ma may ko yeneen dëkk. Ah, yooyu yëpp ci parti politique yi lañ koy jàngee, soxna Rama.
Non, c'est du n'importe quoi.
Moo tax gis nga changement bi, bu ma fi déggatee ku naan peuple sénégalais bi ñoo war a changer, boo mootul sa kaw lañ may teggee. Politiciens yi ñoo war a changer, parti politique yi ñoo war a changer, parti politique yi la ñu war a defaraat mu doon ay école, parce que école boo xamante ne ay ñu teel a ñu cartouché université ñoo fay daje. Ay ñu am ñu mënut a am liggéey, soo mënut a am liggéey, naka nga mën a créer le peuple liggéey? Bu fekkee ne ñooñ ñoo fay daje, bu fekkee promotion bi nga xamante ne moom la ñuy def pour nit ki ci parti politique bi la ñu koy defee ba bu ëllëgee ñu jox ko réew mi mu jiite ko, école boobu war nañ koo seetaat. Dafa war a nekk une école sélective boo xam ne bala ngay tànn ñi cay bokk, mais dafa war a am ay càmbar yu wóor yu ñu war a jaar.
Moom daal bari wax rek.
ay càmbar Psychologique, ay
Kala ci gën a bari daal, kooku la ñuy jël.
Ay càmbar yoo xamante ne dañ koy teg ci wàllu religion, ndax gëm nañu Yàlla, parce que man yi ma seetlu yenn fen yu metti yi, loolu nit mënu koo ànd ak gëm Yàlla.
Jeex na tàkk.
Yenn bëgg sa bopp yi ba mu ëpp ba nga yaakaar ne doo dee wala lu baax lu nekk ci yow la war a ñëw. École boobu ku fa génnee musiba, musiba, musiba dal na waa réew ma nga war a jiite. Moo tax parti politique yi moom la ñu war a defaraat, parce que parti politique bi buñ ko defaraatee, mais échantillon réew mi yëpp ña nga ca parti politique yi. Bu ñu jéemoon jub rek, parce que bu ñu jéemoon jub, parce que mënuloo combattre le corrompu bàyyi le corrupteur. Am na réew yoo xamante ne bu ñu leen di jàpp, ñoom ñaar ñëpp la ñuy jàpp. Am na ñoo xamante ne dañuy focus ci le corrupteur. Boo dajeeg policier tey mu lay nga yëkkati xaalis di ko jox, yow dañ la bu policier bi doonee ku jub, yow la dañ la war a jàpp yow.
Jàppale.
Waaye am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne bu ko policier bi jëlee, ñu ne policier bi déedéet, ñoom ñaar ñëpp la ñu war a combattre.
ñaar ñëpp la ñu war a jàpp. Waaw.
Ndax ñoom ñaar ñëpp c'est de la mauvaise graine, te loolu moo nekk ci parti politique yi. Ay fenkat la ñuy former, ay workat la ñuy former, ay naaféq la ñuy former, ay dëmm sax la ñuy former, parce que ku fekk alal goo xamante ne réew mi ñoo ko war a jariñoo, war a am ndox, am lu ñuy lekk, yow nga jël ko bëgg koo yenu ak sa njaboot, ab dëmm nga de. Ah,
Njawar, Njawar.
Na ko nit ñi sóoraale, na ko les jeunes politiciens dégg te ñu fexe implémenté ko, commencé koo changer ñoom ci seeni bopp. Bu yàggee réew mi mën naa soppeeku. Soxna Rama, loolu laa bëggoon a nuyoo, waaye tey dama am gan.
Waaw.
Tey damaa bëgg a sàcc tuuti, doo may tuuti rek.
Waaw, kooku la Abdou Khader, aca ñu déglu 2 minutes, maa ngi en attendant may woo sama gan gi, waaw.
Waaw, une seconde, ndax Rama, xam nga lan laa leen ñaan rajo sunu kër. Xam nga yéen a ngi invité nit ñi, ku nekk ngeen invité ko.
Waaw.
Tey damaa dégg loo xam ne ba ma dalee déglu nit kuy wax politique ba léegi, déggaguma ko wax analyse bu mel nii. Xam nga lan laa bëgg?
Ah,
gis nga boro Njawar mii laa bëgg nga dalal ko yow.
Ah, Ndax Njawar neex naa dalal, Njawar moom moo may dalal kat.
Non, non, non.
Wala Yow dalal ko, yow dalaloon nga ma fii.
nga dalal ko.
Déedéet, maa la dalaloon, maa la dalaloon.
Waaw, mais gis nga, il faut que ñu wane valeur nit ñi.
Waaw, xam naa fi ngay waxee.
Fan lañu jóge ak fan lañu jaar. Gis nga, xam nga, danoo bëri ay kii quoi, mais gis nga nit, valeur bi nit, fokk nit
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Ousmane, garde la ligne.
ñi nit ñi jàng.
Ñu ngi lay ziare bu baax, sama kilifa.
Te affaire bi de, man dama dégg loo xam ne wallahi ku xam Abdou Khadre xam na ne moom du caaxaan, du wax waxi kuy neexal doomu aadama. Mais gis nga analyse politique lim siy wax ak jub ak ñub gi mu siy wax.
Allo.
Waaw Sëñ Ousmane, garde la ligne, ma introduire la.
Xool si dërëm, xool si ñaar dërëm.
Da koo jàng nag, da koo jàng nag, da koo jàng.
Kon jeex na léegi, bàyyi ko mu àggale, mais nag loolu moom jox naa la ko nag nga def ko ñu, ndax ñun dañ koo soxla.
Waaw, sama gan ñëw na.
Ndax danoo soxla xam moom mooy kan.
Sama gan Jërëjëf Abdou Khadre, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
D'accord, danaa ko organiser ak yow.
Waaw, jërëjëf.
Billahi, loolu fokk ñu def ko.
Mbokk auditeurs yi, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di am mbégte bu rëy comme ni ngeen ko gisee ci affiche bi ñu def ci Facebook bi, ci sunu page, di am gan gu ñuy dalal, gan gu rëy, gan gu mag, macha Allah, bu bëgg Sénégal aussi, parce que nit bu demee bay jël temps am, temps moo gën a précieux ci Yàlla bind.
Waaw,
Yàlla sax daf ko wax ci Alxuraan, temps dafa aborder le temps, naka nga war a jëlee sa temps di ko def ci lu am njariñ, donc lu la yitteel la. Ñu invité woon ko tey ngir gën a mën a waxtaan ak moom, ndax ñun li ñu def mooy bëgg Sénégal, mais aussi bëgg ñi nga xamante ne ñu ngi wax ci Sénégal ñu waxtaan ci ñoom. Waxtaan ak ñoom, bu fekkee am na lenn ñu dese loo xamante ne war nañ ko mën a partager ak ñun, ñu daal di koy def ak ñoom. Loolu moo ñu yóbbu ci tey. Ñu dalal Ousmane Tounkara. Mu nekk benn doomu Sénégal bu nekk fii ci New York. Ma amoon mbégte bu rëy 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 dalal ko.
New York,
Soxna Rama moom laa invité tey, ma bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk auditeurs yi. Asalaamaaleykum sëñ Ousmane.
Waaw, aleykum salaam sama kilifa gi, maa ngi lay ziyaare, di nuyu sa auditeurs yi yëpp. Vraiment di la jaajëfal aussi ci invitation bi, di leen remercier bu baax a baax.
Waaw sëñ Ousmane, da ngay wax nag ci kaw, ndax yow looy yaa ngi mel da ngay yërëmtalu quoi.
Non, du loolu, xam nga buñ la
Bu fi yëngal, bu fi yëngoo duñu ay dañuy.
Te da nga fa fekk kilifa, donc vraiment da ngay daal di kii rek.
Ah man Man du ma kilifa de.
Loolu la.
Yaa ma gën a nekk kilifa. Waaw, mais bul yërëmtalu. Ma li may bëgg a njëkk a tàmbalee rek mooy présentation. Mais man xam nga sama laaj bi may laaj sama invité yi mooy présentation boo xamante ne day maanaam foo ko waxee rek ñu xam ne kii ñuy waxal kan la. Mooy fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga jaar, fi nga jàngee école, profession yi nga exercer, ba nga xam ne bu paree boo nee point rek ñu ne ah, kii mooy Ousmane Tounkara, am beneen vision bu ñu am ci yow. Ndax boo dee def say émission, yow doo wax ci yow, ci ñeneen ngay wax. Léegi nag opportunité la pour ñun pour ñu découvrir kan mooy Ousmane Tounkara. Ñu déglu la.
Waaw, ci tënk, pour ma def ko pour mu gàtt, pour mu leer. Man maa ngi juddoo Dakar le 5, maa ngi juddoo Dakar. Dantec laa juddoo, Soninke laa.
Ah, Soninke.
Man Soninke laa. Sama papa mi ngi tuddoon El Hadji Hamadi Tunkara.
Ndeysaan.
Sama yaay aussi di Bambara. Bambara ñaare la sant. Ñaare la, ñoom ñu ngi jóge woon Mali.
Mali, ah.
Voilà, donc man ma juddoo Sénégal. Yaroo nag Vélingara. Ñu ngi ma tuddee Ousmane Seydi lañ ma tuddee, le député maire, l'ancien député maire de Vélingara.
Ousmane Seydi.
Waaw, moom moo nekkoon député maire de Vélingara pendant 34 ans ci reenu PS.
Parti socialiste.
Waaw, ba Yàlla jële ko fi.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Voilà, amiin ya rabbi Yàlla. Donc aussi ma tukki nag lu bari parce que sam papa Soninke diamantaire la woon, donc j'ai fait la Sierra Leone. Xam nga, ma tukki ci dëkk yu bari, ay Angola, ay Guinée. Guinée mi am xibaar bi nii tey, dëkk naa fa. Def naa Guinée, def Angola, def Sierra Leone, def dëkk Afrique yu bari daal, tukki naa fa à bas âge. Après, à un moment donné nag, ma dellu si waat Afrique, jàng nag Sénégal, jàng école Saint-Joseph bu Vélingara laa jàng, vraiment dem ba am entrée en sixième, certificat ak entrée en sixième.
Waaye xam nga pa saraxoley rek, boo xase bu xale bi mënee Donc sama matière bi ma gënoon mën a bu ma gënoon aay, calcul la.
Mënee bind.
Donc j'étais très fort en maths. Donc xam naa paa bi de waa ji mën naa lim xaalis fi mu toll nii, comme mën naa compter xaalis.
Mën naa compter.
Donc njàng mi mat na daal. Donc ci la ma génnee foofu nag, après ñu liggéey ak moom ba Yàlla def ma tukki ñëw Amérique. Amérique nag maa ngi fi ñëw dans les années des fin 80, parce que maa ngi def naa fi 31 ans, mine de rien.
Macha Allah, macha Allah.
Di jëm ci 32.
Ah, yow américain nga.
Voilà, donc loolu tamit.
Mais
Vas-y.
Yegg, non, allez-y, allez-y, présentation ba mu jeex.
Voilà, donc Amérique tamit bi ma fi ñëwee, comme bépp doomu bitim réew, Afrique bu fi ñëw, ma nekk nag autodidacte, maanaam arrêté wu ma. Donc may jàngal sama bopp, xam nga, di maanaam bépp formation bu ma gis daal boo xam ne mën naa cee adhéré, ma adhéré ci. Am naa sax aussi permis operating engineer. Ñu bari xamuñu ko, mais mooy permis yooyu nga xam ne comme tey boo bëggee defar leng, boo bëggee dawal lenge yi quoi.
Waaw, oto lenge yi.
Maanaam waa oto lenge yi nga koy opéré, parce que loolu tamit liggéey naa ci ay at.
Technique la.
Voilà, liggéey naa ak MTA ay at. Donc vraiment may dawal oto lenge yooyu ak camion bi, ma dawal lenge bi. Après bu ma yeggee sur place, ma jël lenge bi di bouger bagage comme niñ koy defee.
Dëgg la.
Parce que World Trade Center bii sax bi nekk ci suñu dëkk bi fii, bi muy daanu, maanaam bokk nañu ci africain yu njëkk yoo xam ne dem naa fa doon liggéey foofu, maanaam pour dem pour génne fa poubelle bi, maanaam débris bi quoi.
Débris bi, waaw, pour génne débris bi, pour ñu gis maanaam les corps.
Voilà, donc Voilà, donc lenge yooyu nag. Voilà, maa ngi woon foofu.
Ndeysaan.
Lenge yooyu doon yëkkati affaire yooyu, donc maa ngi woon liggéey ci la. Voilà, donc après loolu nag, xam nga, nga créer sa yëfu bopp. Donc ma créer sama société bopp bu ma am actuellement. Rally Logistics lañ koy wax. Rally Logistics nag ci lépp lay yëngatu, maanaam dama am ay camion di bouger ay conteneur point A à point B, di yóbbu ay conteneur Afrique di ko indi Amérique, di def yu bari daal ci yëngatu yu mel noonu.
Point B.
Ba pare aussi di jëndal ay nit ay oto wala ay marchandise, lépp lu ñu bëgg, logistics la daal.
Waaw.
Maanaam tey yow boo bëggoon tukki jóge Sénégal ñëw fii, nga ne ma: "Ousmane, maa ngi ñëw, dama soxla nga wutal nga jox ma chauffeur, wutal ma fu ma dal ak affaire yooyu yëpp, ma faciliter la ko quoi."
Nga faciliter ko, facilitateur.
Waaw. Voilà, facilitateur. Donc ak yooyu yëpp.
Ba tey jii loolu mooy loolu sa activité yi la bokk.
Loolu mooy sama liggéey. Loolu laay liggéey.
Mooy sa liggéey. Macha Allah.
Xam nga, damay def aussi business consulting comme li ma la wax.
Macha Allah.
Xam nga, en tant que autodidacte, Yàlla may nañu aussi ñu jàng business. Te business dama ko xam déjà Afrique balaa may ñëw Amérique. Donc xam ci ay concept yu bari. Donc léegi loolu tamit dinaa ko def, comme tey samay xarit yu bari, bu ñuy tàmbali business dañ may woo: "Ousmane, ah man de ci lii laa bëgg a dugg." Donc man it ma ñëw, ma teg leen ci yoon, ne leen: "Ah, ñaata xaalis nga am ak naka nga ko bëgg a defee, lan nga bëgg a def? Boo ma waxee est-ce que bëgg nga li ngay def, ma wut ma teg la ci yoon bi normal." Donc loolu tamit buñ ko defee, ñu am ci équipe nag. Xam nga léegi boo moomee société, da ngay waxtaan ak yeneen nit, nga am ay partenaire, nga ne leen: "Voilà, donc comme man am naa clientèle bi, léegi yow da ngay daal di ñëw nga liggéeyal ma. Boo ma liggéeyalee, man bu ma amee client, léegi yow ma yónnee la ko. Yow boo ko tegee ci yoon, léegi man li ci sama wàll nga yónnee ma." Donc loolu mooy ba léegi ci société bi.
Ci société bi la bokk.
Ak facilitateur daal. Xam nga yow tey boo amoon, ñaanuñu ko Yàlla, nit amoon jafe-jafe tey comme man bi ma amoon. Mooy ñu bari li ñu comprendre loon. Xam nga maa ngi amoon ay équipe avocat, ñu bari comprendre ñu loolu. Dinañu ne may kii, ñëpp naan ma jëlal avocat bi, jëlal bële, jëlal bële, mais man xamoon naa loolu balaa may dugg ci lii, parce que maa ngi liggéey ak ay avocat ñu gën a xarañ ci dëkk bi. Jafe-jafe boo am ñu mën la cee génnee. Donc yooyu yëpp dama koy faciliter. Bu nit amee jafe-jafe, ma xool avocat bi méngoo ak jafe-jafe bi nga am, ma boole la ak moom, mu génnee la ci. Loolu yëpp ci logistics bi la bokk. Xam nga logistics moo global la boo xam ne moo facilité la. Facilité lañ
Mooy facilitateur, moo tax man la facilitateur.
Facilitateur, voilà. Donc lépp loo bëgg rek, yow boo ma woowoon léegi nii nga ne ma: "Ousmane, dama bëgg a hôtel," dama xam naa kan laay woo pour mu dimbali la ci loolu. Boo ma ne woon: "Ousmane, dama bëgg a jënd oto," xam naa kan laay woo pour mu dimbali la ci.
Macha Allah.
Boo ne woon: "Ousmane, dama bëgg a kër," xam naa fu may woote pour ñu dimbali la ci. Donc yooyu yëpp loolu la ñuy liggéey. Donc ñu bari duñu comprendre lu tax ñu am jot nag di nekk ci oto bi di xeex ak suñu waa ji rek.
Waaw, voilà.
Donc looloo ko waral, parce que en réalité ñun suñu liggéey jarul sa loxo taq. Jarul sa loxo di taq daal. Maanaam yow boo toogee fi ngay toog, Am ñi ngay liggéeyandool, maanaam organiser nga lépp ba nga xam ne ku nekk dina xam li mu war a def te fekk kenn du la sonal wala kenn du la soxla.
Voilà, donc kooku mooy Kooku mooy Ousmane Tounkara, di facilitateur, di autodidacte.
Voilà. Donc loolu mooy suñu liggéey. Kooku mooy Ousmane Tounkara. Voilà.
Def beaucoup de voyages ak son papa. Mais ma laaj la question ci déplacement yooyu. Parce que dafa am, pour bañ ko personnaliser, ñi nga xamante ne seen papa yi dañuy tukki lu bari. Loolu bokkul ci lu yàqalu la dara, maanaam ci wàllum jàng, parce que daanaka da ngay commencer année scolaire, mën nga koo bañ a terminer.
En réalité, man maa ngi bàyyi jàng à l'âge de 13 ans.
13 ans après.
Te lu may regretter la lu bari, parce que ba léegi defe naa ñi ma xam ci suñu famille gis nañu ne li ma gën a sonal wala li ma gën a naqari ci àddina tey loolu la. Ndax xarañoon naa ci li may def, parce que moi j'étais toujours premier de ma classe. Ndax ñi may déglu Afrique te ñi may xam nga internet moom boo ciy wax ñi la xam-xam nañ la.
Macha Allah. Dëgg la.
Donc samay promotionnaire de classe xam naa ñu ngi déglu, xam naa yeneen sénégalais yu ma xam ñu ngi déglu. Moi j'étais toujours premier de ma classe.
Macha Allah.
Donc sam papa bi may génnee école, man amoon naa entrée en sixième, am certificat. Xam nga Sénégal da ngay gis ñu bari dañuy am certificat mais duñu am entrée en sixième, ñu def ñu yóbbu leen ci ay école privée wala yu mel yu ni mel.
Dëgg la.
Donc yooyu day obligé sax ndeysaan parents yi dootuñu mën a fay.
Dëgg la.
Ñu bari ñu loolu mooy yàq seen jàng, mais moi ce n'était pas le cas. Man non seulement parent bi mënoon naa fay, man mënoon naa continuer jàng, waaye vraiment dafa jiital li nga xam ne moom mooy business ci que njàng, parce que xam nga su mag yu njëkk yi moom daanaka ci kaw gi ñoom ñu bari yitte lu ñu woon njàng.
Dëgg la.
Pour ñoom njàng li nga ci soxla xam rek mooy nga mën cee bind ab lettre, nga mën a compter xaalis, lépp mën a leer daal, nga mën a lire ay bind. Donc ñoom pour ñoom njàng loolu la woon.
Dëgg la.
Voilà, mais ñun si suñu génération, ñun ñoo xam, ñun ñoo indi beneen idéologie, comprendre na que njàng mooy lépp ci àddina. Waaw, loolu aussi dëgg la. Boo ko waxee noonu, vraiment mooy dëgg.
Bokk na la ci loola gàllankoor.
Ci lu yàq njàng.
Waaw, li yàq njàng. Waaw.
Lu yàq njàng, exactement.
Mais quand même boo ko seetloo dans ton cas, tu es devenu autodidacte, mooy maanaam malgré arrêté nga officiellement jàng ci institution scolaire yi, waaye teewul yaa ngi jàngal sa bopp li nga xam ne yaakaar nga ne di nga ko soxla ci àdduna bi.
Exactement. Xam nga loolu tamit comme ni ñu koy waxee toujours. Yàlla buy defar day mel ni day yàq.
Dëgg la.
Du ñëpp a yem, du ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne tey bu ñu amoon bu li ma dal bu leen daloon, ñoom seen àddina peut-être fa lay freiner.
Dëgg la.
Mais am ñoo xam ne aussi te gis nañ leen tey ci suñu réew yi bari ñoo xam ne jànguñu. Sama cas bi la. Mais dañu am loo xam ne lu bari ci àdduna bi dañ ko mën a accomplir.
Dëgg la.
Donc pour man ñàkk jàng bi nekkul gàllankoor pour man. Mais je compte bien aussi à préciser ne que jàng mooy li gën a important ci doomu aadama.
Ci doomu aadama.
Bu fekkee
Boo ci tolloo, boo ci tolloo.
Voilà, boo ci tolloo.
Boo ci tolloo, voilà.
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 Te ba léegi parew ma, ndax li may wax ak yow nii maa ngi inscrire ci ay université di jéem a jàng, parce que di jéem a yokk xam-xam, parew ma, parce que fas naa yéene au moins à un moment donné ma mën a ñëwaat ci réseau yi, ma ne leen am naa sama master bi wala am naa sama PhD bi. Parce que loolu mooy sama yéene. Parce que bëgg naa jàng. Vraiment.
Ndeysaan. Jàng nag dafa am solo te ci réew yi ñu nekk amul âge, amul âge quoi.
Déedéet.
Waaw, man bi ma fi ñëwee di jàng, bokk naak ñu ma mat nijaay wala baay. Ki ci gën a kii mooy koo xam ne dem na ba retraité, ñëw dellu si waat ci école pour yeggali jàngam. Nee na tant que amul PhD du arrêté. Nee na loolu moom la doon def daal. Te xam naa normalement booboog léegi war na pare. Mais Ousmane Tounkara, tey ñu am mbégte dalal la, waaye li ñu la gën a ràññee mooy activisme bi ngay def ci réseaux sociaux yi. Ana lan moo la poussé nga jekki-jekki rek jël sa téléphone? Parce que xamuma, xëy na mën na am amoon na jamono joo ko doon def te xëy na siiwul, waaye ràññee bokkuñu ci ñu teel a ràññee ñuy def loolu. Lan moo jekki-jekki rek poussé la nga jël sa téléphone, wut téléphone bu baax a baax a baax, wut connexion internet, ne léegi nag man léegi damay wax ci réew mi quoi? Lan moo la poussé ci loolu?
Ok, déjà damay préciser tuuti, en 2014 laa tàmbali affaire sociale ci Sénégal. Parce que affaire mbënd mi la woon ba léegi, mbënd mi am ci réew mi nii.
Lii laa gisoon mu doon loo xam ne daf ma metti ci sama biir xol, gis ba ay doomu aadama dëkk ci biir ndox, gis ay xale yoo xam ne mënuñu woon jàngi école ndax cette condition yooyu.
Ndeysaan.
Ma bokk ko ak ay nit yoo xam ne si woon nañu ci Sénégal. Ma nuyu kenn de passage, ñi ma fay, ñi ma fay, elle était athlète, mooy xale yu jigéen yooyu di daw.
Kooku sama xarit la, ñema fay.
Ñi ma.
Maa ak moom ñoo dawandoo athlétisme de A à Z. Ma nga France.
Léegi nag kon ñi ma boo ko wooyee, non, mi ngi Sénégal léegi.
Ah, mu ngi Sénégal, ñibbi si na, voilà.
Waaw.
Sama xarit la.
Léegi ñi ma ñu mel noonu vraiment la invité woon fii.
Ndeysaan.
Pour ñu jàpp ci lu mel noonu, ñu wax ci, ñu yaatal ko, ñu vraiment yee ci doomu aadama yi. Ñu dimbali leen aussi. Ba Yàlla dimbali ñu ba situation boobu saafaraw. Mais ba ñu waxoon ci sax ak président de la République mi, am nañu ci ràññee sama ay photo ak moom. Toog naa reer ak moom dîner.
Ndeysaan.
Maag moom rek ak Yàlla, ñu waxtaan ci lu bokk ci Sénégal. Képp nag. Du dara lu personnel, mais ñu waxtaanee Sénégal lu bari. Ba mu joxoon ma ci ay kaddu. Mais fast forward, ñu jóg, ñu dépassé étape boobu. Ñu ñëw encore léegi ba en 2017. Loolu 2014 la woon, mais ñu ñëw 2017.
3 at.
2017 li ma indi waa 3 at. Après ci laa commencé affaire réseaux sociaux yi. Li ma indi ci affaire réseaux sociaux yi mooy dañu bokk Amérique. Comme ni waa Sénégal nekkee benn, ñun diaspora bi ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ñu doon benn say. Donc ma daan seetaan suñu benn frère Assane Diouf mu nekkoon ci réseau yi. Di am di xeex, di wax ci Sénégal, di am ay kàddu yu muy yëkkati, dañu daan échanger toujours. Ndax wax dëgg Yàlla, bi ma ko daan dégg muy wax, man sama xol dafa daan jeex ba comme man ab Macky Sall amoon na fi ñu jaar ak yeneen autorité, te amoon na lu ñu wax ci Sénégal te gisuma ci dara. Dama ko daan sax yónnee yenn information di ko sànni.
Yow mi.
Naan ko vraiment waaw, parce que man bokk naa ci ñi fekkee Youssou Ndour bi mu ñëwee fii di dajale xaalis pour malaria, jaarale ko ci United Color of Benetton. Après ñu gis quelques années après TFM juddu. Donc yu baree baree bare ñun gis nañ ko fii, fekke nañ ko.
Ngay suuxlu.
Donc may waxtaan ak Assane ba jékki-jékki benn jour rek jot message, ñu ne ma comme gisuma ko ci réseaux sociaux yi. Ma ne lu xew? Ñu ne ma Assane de FBI moo ko jëli këram. Ma ne FBI jëli Assane këram, lu mu def? Ñu ne non, dañu ne terroriste la. Ma ne mais quand même, soyons sérieux, Assane naka lay doonee terroriste? Assane kay bu dee day terroriser, peut-être mi ngi terroriser suñu gouvernement bi ndax révélation yi muy def yenn saa yi ak peut-être ni mu koy génne. Donc bi loolu amee, man ma génn sax def naa benn vidéo dankaafu, ndax ma ne xëy na ñii jàpp Assane, ñoom ñu ci bari xamante naa ak ñoom, ndax xam naa Macky Sall, xam naa ñi ko wër, xam na. Ma dànkaafu, ma ne leen nag kii ngeen jàpp, bu dee da ngeen yaakaar ne jàpp ko da ngeen ko noppiloo ba kaddu dootul yëkkati ku jëmale ci yéen, yéen a ngi juum. Te doo leen ko bàyyiwul ci lu gën a gaaw mu génn, les conséquences seront très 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 chères à payer. Donc man kaddu laa joxe woon. Xam nga doomu aadama nag, boo joxee sa kaddu, quand tu fais une promesse, il faut la garder. Léegi nag doomu aadama yu bari loolu la ñu mënul, mënuñu def promesse garder ko. Donc ñoom ñu daal di jël benn Ousmane Tounkara rek, yaakaar ne benn nit la bu bëgg a génn wax. Déedéet, dama dànkaafu woon ay nit ci ay jëf yu ñuy jëf yoo xam ne baaxul. Donc jëf yooyu ñu doon jëf, ñu ne leen boo leen ko arrêté wul, les conséquences seront très chères. Donc man ci conséquences yooyu rek lay dox ba léegi. Comme ñoom dañoo jàppoon benn doomu aadama boo xam ne dafa doon génne ay mbir, ñu jàpp ko. Ñun ne woon nañ leen ne que 1000 Assane Diouf dinañu judd ci réseaux sociaux yi booba ak léegi nag. Xëy na man mënumaa lim, waaye yow boo limee ñaata Assane Diouf nga yaakaar ne moo judd ci réseau yi?
Te benn bi yow la.
Waaw, exactement. Donc tey boo xoolee, y a des milliers de Assane Diouf partout au Sénégal. Lii la ñu doon wax démb Macky Sall, ne ko fi mu toll nii adduna bi toll na foo xam ne kenn mënatul tënk kenn, kenn mënatul tere kenn wax li nekk ci moom. Ndax sa doom bi sax boo ko teree ci biir néeg, bu génnee ci biti wax ko. Boo ko teree ci biti, bu taalee téléphone am bi wax ko. Donc maanaam fi doomu aadama mën a génnee information guddi yi ci adduna bi dafa bari lool. Donc li ma génnee man ci activisme déjà mooy dénoncer injustice bi nga xam ne moom laa gis ñu tegoon ko suñu frère boobu. Après ci biir loolu nag ñu xam ci lu bari. Ñu découvert yeneen affaire yu bari. Xam nga mbir moom boo ci duggee, comme li ma la wax, autodidacte lañu, da nga ciy jàngat. Donc boo ciy jàngat di nga jàng xam lu bari. Donc Yàlla dimbali nu nag bi ñu duggee ci combat boobu ba léegi ñuy saytu. Bi ñuy saytu nag ñuy gën a gis. Bu ñuy gën a gis nag ñu gën a xam ne que ndekete Li ñu war a dénoncer ci Sénégal dafa bari, donc loolu rek la ñuy def. Ñu bari nag dama leen di gis ñu ñuy blâmer, ñu ne ñu: mais Tunkara, bu fekkee yéen a ngi wax li baaxul ci Sénégal, li Macky Sall deful, donc lu tax doo leen wax li Macky Sall def? Macky Sall, on l'a donné un budget pour lépp loo xam ne daf ko war a def ci Sénégal mu def ko, pour lépp loo xam ne aussi daf ko war a leeral mu leeral ko. Donc man du ma ko defal loolu.
Maanaam daal maanaam daal Maanaam daal menuisier kenn du ko tàccu ci daaj ban bu baax.
Macky Sall am na budget pour loolu. Non, exactement, loolu mooy wax.
Waa léegi ma ne
Waaw.
Bi nga duggee ci mbir bi, maanaam yow beneen Assane Diouf, maanaam benn ci Assane Diouf yi nga xamante ne moom mooy conséquence su arrestation Assane Diouf. Est-ce que cela veut dire que ni yow ni nga doon suuxloo, maanaam am na ñeneen tamit ñu lay suuxlul yow?
Mais exactement, xam nga man bi may dugg ci xeex bi, li ma gisoon mu dal Assane Diouf, dama xam ne buñ ci jóguloon xeex ko, li dal Assane Diouf mën naa dal kenn ku nekk ci ñun. Te xoolal li Yàlla di def, li dal Assane Diouf exactement loolu moo ma dal.
Moo la dal, foofu laa jëmoon.
Voilà.
Voilà. Est-ce que mais est-ce que dafa am ñenn ñoo xamante ne ñoom it yow ni nga doon suuxloo ngir supporter doxalin bi Assane Diouf di doxaloon, nga koy jox ay information mu koy waxtaane, ndax yow la même chose nga am tamit ñoo xam ne dañuy jël ay information di la ko jox nga koy wax?
Mais effectivement, parce que xam nga réew, comme ni ma ko waxee toujours, te ma koy fàttali rek yow ak ñeneen. Est-ce que xam nga ne nit Macky Sall ñi ko gën a jege ñooy ñi ko gën a bañ?
Ah bon?
Macky Sall ñi ko gën a jege ñoo ñuy joxe information ñëpp. Mais jëlal exemple Alpha Condé. Alpha Condé, kan moo ko jàpp?
Militaires yi.
Non, xale la boo xam ne moom moo ko tette.
Moom moo ko tette.
Moom moo ko jëlee France.
Dëgg la.
Moo ko boole ci militaires yi.
Dëgg la.
Mbokkam la. Mu defar ko ba mu baax pour aar boppam, kookoo ko jàpp. Donc ñun information yi ñuy am yëpp, ñi gën a jege Macky Sall ñoo ñu koy jox.
Waaw, mais Ousmane, foofu j'ai un petit problème. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que le fait que nga doon koo xamante ne da ngay wax luy war a jariñ Sénégal, ñu jox la information, là tu joues le rôle de journaliste en fait. Mooy yow da ngay jël information, est-ce que information boobu di nga ko vérifier ou bien da nga ne parce que sama noon la, lépp lu koy déranger rek dama koy génne?
Ah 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 ah, xam nga ndeysaan sëñ bi, loolu moo neex ci àdduna bi ñu nekk léegi tey. Ñaari kàddu yow bu ma la ko waxoon léegi, mën ngaa jël sa téléphone boobu nga tàppe lu bari, mën nga koo vérifier. Xam nga ñun tey bu ñu gisee ñaawteef, bu ñu déggee ñu ne par exemple, eh attends, Macky Sall de moom ak diw ñu ngi wax lii wala ñu ngi def lii, ñun bu ñu dutee, bu ñu laajee information bi ci ñi nga xam ne ñu ngi ko jege moom, mais dañuy am confirmation ak ay documents.
Mais est-ce que du loolu ay bluff rek? Parce que déggoon nañ Souleymane Jules Diop di def la même chose, say collaborateurs ñoo may jox la même chose, Assane Diouf la même chose, il disait cela, yow tamit nga ñëw di wax la même chose. Est-ce que c'est pas seulement pour déranger quoi? Pour mettre semer le doute.
Mais est-ce que tamit yow tamit doo ko calculer benn boor mooy?
Mooy ban?
Lu ñëpp wax, est-ce que mën naa doonandoo fen? Yow yaa ne Souleymane Jules Diop wax na ko, Assane Diouf wax ko, man ma wax ko. Donc est-ce que peut-être lu ko ñëpp wax tamit, est-ce que loolu yow warulaa jox benn, waruñu jox ñun raison? Est-ce que ñëpp mën nañu waxandoo même fen bi?
Non, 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 non.
Le même mensonge. Ñëpp dajaloo ñu waxandoo le même mensonge.
Non, dama ne
Loolu tamit waaw.
Dama ne ñëpp dañ doon wax ne ñi la entouré ñoo may jox information.
Mais loolu mooy dëgg.
Qu'est-ce qui nous dit? Lan moo ko Ah, noonu lay doxee.
Afrique noonu lay doxee. Afrique, yow xam nga loolu, Afrique noonu lay doxee. Sa noon. Gars yi, même proverbe bi wax na ko, nee na sa noon mi ngi ci ñi la gën a jege.
Paaka bi lay daas, sa noon moo koy daas jox la joxe ko.
Exactement. Kan moo reyoon Thomas Sankara?
Blaise Compaoré.
Exactement. Kan Macky Sall, kan la doon liggéeyal avant? Non, Macky Sall kan la doon liggéeyal? Kan moo def Macky Sall li mu doon?
Abdoulaye Wade.
Wallaay, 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 wallaay.
Voilà, donc yooyu je pense que ay affaire la yoo xam ne c'est flagrant en Afrique, c'est flagrant, dafa nekk. Mooy réalité bi malheureusement, is the sad truth.
Loolu mooy dëggu Afrique, malheureusement.
Donc c'est fort possible yow sa mbokk yow yu la gën a jege yow tamit livrer la à tes ennemis.
Mais ñoo ma livré. Man ki ma livré sama goro la, ki nga xam ne mook sama jabar ñoo bokk benn baay.
Ah.
Moo ma livré Macky Sall.
Yow?
Oh là là.
Yow mi?
Ah, mais xam nga ci dara, jàpp biñ ma jàpp fii, consul général u New York moo ma livré Macky Sall, mais merewuma ko.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Je ne suis pas fâché contre lui. Sama xarit la, sama am di jàmm. Mu xamal ma lépp sama àdduna, li ci biir ak biti. Sama kayit yi bi mu expiré sax xam na ko. Mais merewuma ko parce que c'est la réalité des Africains. Africains noonu lay doxee.
Est-ce pour dire aussi que nous sommes une société malade, maanaam dañu ñoo war a faj?
Ah mais
Wala nit moo mel noonu? C'est-à-dire que ne dama bëgg chaque expérience sénégalais yi am luñ ci mën a jàng.
Mais doomu aadama
Est-ce que lii nga xamante ne yow moo la dal et puis ngay exploiter maanaam la proximité de ces gens-là yi lay jox information au président, maanaam jege bu ñu ko jege di la jox ay information nga koy exploiter, yow tamit say mbokk def la ko, est-ce pour dire que ni maanaam suñu société bi war nañ ko seetaat daal, wala nit moo mel noonu?
Xam nga lenn am na, ma wax la ko léegi.
Waaw, aca.
Buñ ma joxee ay information yoo xam ne njariñu Sénégal nekku ci, sama yoon nekkul ci information yu mel noonu.
Yooyu man yan mooy yan genre information par exemple?
Mooy bëgguma travailler trop dans le personnel. Yenn saa yi dañ may jox ay information yoo xam ne dafa personnel.
Ah.
Maanaam par exemple tey ma joxoon la exemple bi gën a gàtt. Air Sénégal bu bees bi mi ngi ñëw New York barki démb. Ñu feesal ko del ak ay doomu aadama, wàccee ñi Washington, wàccee ñi New York. Ñu boole ci nag ay mbërëki comédien ak façon nit bu ne.
Ah bon?
Ay nit ànd ci ak seeni ay coroog ay affaire, ñu dugal leen ci ay hôtel fu ne ci dëkk bi. Xam nga loolu intéressé wu ma man. Information yu mel noonu am naa ko ba am ay tour, mais yu mel noonu du ma ko exploiter, dama koy sànni fële, parce que pour man am na lu ñu gën a ñor tey, mooy mbënn mi nga xam ne suñu nit ñaa ngi ci dëkk. Mais bi ñu génnee di dóor ci table bi affaire mbënn mi, mais Macky Sall woote na, nee na IGE na dem xool maanaam ci gestion wu 750 66 milliards yi. Defe naa gis nga loolu ci journaux Sénégal yi yëpp fi mu toll nii. Macky Sall nee na nañu dem xool, parce que moom li ko jaaxal moom ci boppam, gis na ne 752 milliards yooyu man ta dem ci mbënn mi ñu wax, parce que mbënn maa ngi ne gunn gunnaaral, mu mel ni toq su bënn saañ bëri. Tey la mbir mi gën a grave. Donc y a problème. Donc ñun yu mel noonu la ñuy dénoncer, yu mel noonu la ñuy bëgg, information yoo xam ne dafay njariñ Sénégal. Buñ ñu ko joxee, dañ koy saytu ba mu leer. Yenn saa yi sax ñu jox ko ay journalistes yoo xam ne ñoom la seen xel màcc ak loolu, ñoom ñu dem saytu ko, bu leen wóoree ne mën nañ cee wax, ñu wax ci.
Mais c'est sëñ Ousmane.
Waaw.
Est-ce que nekkoo ne fu mu toll nii da nga ñuy nax? Parce que Bàyyil ma wax li tax ma wax loolu.
Non, lu tax ma lay nax? Aw ma benn raison pour nax la. Aw ma
Li tax ma wax loolu mooy yow génn nga ay information yu gën a personnel yooyu, ay oto boo may Youssou Ndour ak ay facilitation boo doon jàppale ay kilifa, ay wax yu saaga yooyu yëpp, te loolu ça n'intéresse pas les Sénégalais, te pourtant c'est pas d'ordre national, de sécurité nationale, te pourtant information yooyu génn nga ko, te c'était dans le privé.
Waaw. Mais loolu Mais dama amélioré.
Léegi boo ñu waxee ne yii yëpp yor nga ko te doo ko génne.
Mais dama màgg, wuyu ma.
Ah.
Wuyu ma, dama màgg léegi. Dama màgg. Xam li ñuy wax.
Ah, da nga màgg.
Voilà, xam nga grand, dafa am loo xam ne dafa important.
Waaw.
Non, dafa am, non kay. Ñu ne seuls les imbéciles ne changent pas.
Ah.
Bi may tàmbali lii, vraiment aw ma woon ay conseil.
Ah.
Donc am na ay information yoo xam ne su ma ko amoon dama koy tas. Am na ay kaddu yoo xam ne dama ko daan personnaliser. Bu ma merewaan nit, ma xeex ak moom.
Dëgg la.
Bu ma nit waxee, ma xas ko. J'étais dans ça. Mais à un moment donné, ay kilifa yu may bëgg, ay nit yu bari yu may seetaan, ñu nekk partout dans le monde, ñu may woo di ma jox ay advice.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma dem nag ba man tamit ma wut équipe bu xarañ, ay nit yu am xam-xam, ñu may advice, ñu may teg ci yoon, ñuy waxtaan ak man. Man du ma dugg ci waxtaan te waxtaanuma ak samay advice at least 2 heures de temps balaa ma lay jot nii. Yow tey, waxtaan naa ak nit yi may digal, samay advice, au moins one hour.
Ah, waxuñu la bu fa dem.
Non.
Pour lan ñu may wax du fa dem? Loolu maa ko moomal.
Mais loolu, mais màgg boobu kañ la xew? Diggante bi nga amee sa problème bi la soppeeku wala tàmbali woon na avant?
Mais tàmbali na avant problème bi.
Ah bon?
Xam nga li ma lay wax la rek. Sama première année. Sama première année. J'ai fait, mine de rien, def naa 4 ans ci combat bi, mine de rien.
Dëgg la, dëgg la.
4 ans. Sama première année, am na doxalin bu ma doon dox. Sama deuxième, ma gën koo améliorer tuuti. Sama troisième nag, vraiment je pense que ñiy suivre dinañu gis ne que mu am beneen Ousmane Tounkara totalement différent. Xam nga grand, boo yoree ay page, ma jox la benn exemple. Boo demee 50 personnes di la seetaan. Li nga mën a wax. Nga dem yegg 100 personnes di la seetaan. Ni nga war a waxee, nga demaat léegi mu doon 1000 personnes di ko seetaan.
Wallaay, wax nga dëgg.
Nga dem 1 million de personnes di ko seetaan, nga dem 10 millions de personnes di ko seetaan nag, war ngaa mën a xoolaat sa bopp di améliorer.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, li 10 di seetaan ak li 20 ak li 30 ak li 40 ak li 1000 ak 5000 di seetaan warta mën a bokk. Donc ñun bi ñuy créer ay page, par exemple nga am page boo xam ne 100 personnes ñoo ci nekk. Ak nga dem ba am page boo xam ne 150 000 personnes ñoo ci nekk.
Dëgg la.
Nga war koo taal, ay doomu aadama di déglu di génn. Donc vraiment war nga am cër sax ci ñoom.
defaraat sa Doxalin.
War nga am cër ci ñoom ba nga xam ne lépp looy génnee ci sa gémmiñ day doon loo xam ne vraiment dafa war a am yar, am teggin.
Dëgg la. Dëgg la, mais Ousmane.
Voilà.
May rappel mbokk auditeurs yi ñuy déglu yëpp, ñu ngi am mbégte bu rëy dalal Ousmane Tounkara, activiste nekk fii ci New York. Ñi bëgg a am question mën a laajte, mën nañu woote ci Skype bi wala ñu woote ci numéro WhatsApp bi, ñu permettre leen ñu laaj ay question. Mais Ousmane, bu fekkee ne yow changement boobu amoon na avant sa problème bi, comment se fait-il que nga def vidéo bu mel ni boobu nga defoon bi nga xam ne ci la ñu basé ba di la indil ay problème? Pourquoi cette erreur? Bu fekkee mën naa ko woowee erreur, ah, wala yow ci sa bopp ndax xam nga ni foofu erreur nga def wala jàpp nga ni defuloo woon erreur? Pourquoi cette erreur là, si je peux l'appeler ainsi?
Léegi nag ñaari affaire laay leeral d'abord.
Ayca.
Dafa am lu tudd deep fake, te defe naa yow war ngaa xam yooyu. Yow yàgg nga Amérique.
Xam naa loolu.
Am naa kaddu yu ma yëkkati. Waaye kaddu yooyu ngay dégg yëpp yëkkatiwu ma leen. Am naa kaddu nag yoo xam ne maa leen yëkkati. Te je suis responsable de ces maanaam kaddu yooyu.
Oui.
Mais am na kaddu yoo xam ne ñoom yokk nañ ko ci yoo xam ne man waxuma.
Dëgg la.
Te loolu je te le garantis. Parce que dafa am ay deepfake. Ñun xam nañu technologie.
Dëgg la.
Am na kaddu yoo xam ne man Facebook laa yor, page bi. Musuma cee dugal dara lu ma effacé. Man ngaa dellu date yooyu nga dem xool lu ma mës a wax yëpp.
Ndeysaan.
Man lépp lu ma wax dafa enregistré ci Facebook live laay dem. Te xam naa rules ak regulation Facebook.
Dëgg la.
Facebook dafa am ay rule, am ay régulation. Am na kaddu yoo xam ne man su ma ko doon wax, ñooñu di ma déglu man nañoo tëj sama Facebook bi.
Dëgg la, waaw.
Xam nga lu ma la bëgg a wax. Donc am na yoo xam ne waxuma ko, am na yoo xam ne maa ko wax. Ndax chaque situation oblige. Ndax doomu aadama bi taxoon ma def loolu muy Ousmane Sonko di xeex injustice. Buñ ko jéemee tegaat li nga xam ne moom lañ ko tegaloon, les résultats seront encore plus catastrophiques que yi xewoon mars. Waaw, parce que c'est un citoyen sénégalais, c'est un politicien. Urne lañ la wax nga yóbbu politicien nga daan ko fa. Ngeen bëre, ngeen daanante. Waaye kanta ay fabrication, ay wax lu la neex, ay bëgg a jël doomu aadama, waxal lu la neex sax, waaye ba koo jël faagaagal ko, yàqal ko addinaam, parce que tout simplement yow yaakaar nga ne yaa fi bëgg a nekk éternellement. Loolu duñ ko nangu ci Sénégal. Sénégal dëkku démocratie la. Bëgg nañu ñu doxal ko ci démocratie, bëgg nañu ñu doxal ko ci ay carte. Te yow xam nga li xew, xoolal, xoolal rek sama sëriñ. Li gën a tuuti, mais xoolal rek nit ñi enregistré wu fi ñu toll nii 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 nii. Xoolal lan moo xew ci bindu bi. Ci mbirum bindu yi lu ci xew.
Waaw, wallaay, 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 wallaay.
Gouvernement bi nga xam ne moom moo war a génn déjà pour wax doomu aadama yi ñu dem bindu ji, mosoo ko gis, mosuloo gis benn publicité télévision boo xam ne gouvernement moo ko yëkkati, te dañu am budget bi de pour ne doomu aadama yi dem leen bindu ji.
Mais lan nga yaakaar ne loolu moo ko waral?
Parce que ñu ngi ci ay tappale, bëgguñu lu leer. Mais ku bëgg lu leer da ngay wax àdduna yëpp dégg. Grand, man li may wax ak yow nii, lan moo ci lëndëm? Ñu ngi wax mu leer nañ.
Wallaay.
Àdduna bi yëpp ñu ngi dégg.
Wallaay, ñëpp a ñuy dégg de.
Su ma bëgguloon lu leer dama lay ne ah déedéet, mënumaa wax ci kaw de, xam nga looy def, woo ma ci suuf. Ma wax ndànk. Du dëgg?
Dëgg la.
Donc man awma budget ci lii, mais ñoom loolu nga xam ne defuñu ko. Ñoom dañ ci am budget. Maanaam dañu voté budget Assemblée nationale pour ay élection buy jot, ngeen siiwal kaddu gi.
Nit ñi dem bindu ji.
Doomu aadama yi ñi war a dem bindu ji, ngeen may leen chance ñu bindu. Waaye ñoom siiwaluñu kaddu gi ba pare ñu ngi transporter ay nit, xaalis bi ñu waroon jël publicité ko, ñu ngi koy transporter ay doomu aadama, di yóbbu ay électeurs yu dëkkul, ay nit jële leen Matam yóbbu leen Podor, jële nit ay Fuuta yóbbu leen fii, jële ay nit Sénégal yóbbu leen Casamance, yu kenn xamul. Ñu ngi ci façon bu bu ne, te loolu warta, loolu doxalul réew, grand.
Est-ce que
Xam nga loolu lu muy jur, masiba naaru laay. Baaxul, baaxul ci ab réew.
Est-ce que da ngay yaakaar ni, parce que am na ñu yaakaar ne gouvernement bi siiwalu ko parce que xale yi génn ci mois de mars bi yëpp ay gone yu ndaw lañu, te comme que bari nañu te sakkan nañu, ñu ne c'est un autre moyen de les empêcher de voter. Est-ce que yow ci ñooñu nga bokk?
Allo?
Allo, oui.
Allo?
Allo, yaa ngi may dégg?
Allo?
Allo, Ousmane?
Allo?
Voilà, dafa mel ni dañoo am problème de communication ak Ousmane Tounkara. Ma jëlaat ko, ñu déglu tuuti rek, ma try jëlaat ko, bu ko defee ñu yeggale waxtaan wi, incha Allah.
Allo?
Allo, sëñ Ousmane.
Waaw.
Voilà, dégganteewutuñu woon, mais est-ce que question bi déggoon nga ko?
Non, dégguma question bu mujj bi, parce que yow man bi may wax ak yow, question bu mujj bi sax am maa ngi jot benn message. Mais jotuma ko.
Voilà, kon loolu la. Dama ne dafa am ñu jàpp ne ginnaaw manifestation yu fi amoon ci arrestation Ousmane Sonko, ñi ëpp ci ñi génn ay xale lañu woon, te xale yooyu daanaka ñoo tombeek âge voté. Moo tax bi xale yi waree inscrire wala jot seeni carte pour mën a ñu yaa am yaakaar ne dañu war a mën a am lu ñu mën a changer ci vote yi, ñu réeral ko. Moo tax ñu ci bëri ci ñu war a bindu bindu wuñu. Ndax yow da nga bokk ci ñooñu nga xam ne loolu la ñu xalaat?
Well, xam nga, dinaa la wax loo xam ne leer na te àdduna bi yëpp xam nañ ko, ndax ñu ngi fi woon élection yi passé. Suñu kilifa gi dafa njott ne primo votant yi ànduñu ak moom. Donc ba waral na vraiment buggul faciliter primo votant yooyu nga xam ne ay xale lañu, ndaw lañu, ñoom ñooy suñu futur réew ëllëg. Bëggu leen faciliter ñu jot seeni ay këyit yi nga xam ne moom la ñu soxla, seeni ay carte pour mën a voter. Te bi ñu demee aussi def suñu ay saytu, gis nañu ne loolu rek mooy la nga xam ne moom ci la mbir yi di dox. Donc je pense que toll nañu foo xam ne démocratie àdduna bi dépassé na foofu, te démocratie Sénégal aussi dépassé na foofu.
Est-ce que am na ñu nekk ci panel bi ñu am question bu ñu bëgg a poser Ousmane Tounkara? Soxna Rama.
Waaw.
Waaw, Abdou Khadre, ñu déglu.
Waaw, Rama. Waaw, Diop Ndiawar, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sa sunu invité bi.
Waaw.
Di ko man li ma koy poser question mooy, man dama jàpp ne bu fekkee ne doomu aadama depuis dafay liggéey, nekk ci activisme, di xeex, bu dee day xeex ngir Sénégal, comme li ma dégg fii ni mu waxee noonu lay amee information, xaw naa woyof ci man. Mais loolu dama koy jox rek bénéfice du doute ak ñi muy jox, ñi muy dégganteeg information. Mais man li ma koy laaj, ndax daf ne depuis 2014 mi ngi ci activisme, te li ko gën a ñor mooy Sénégal. Te man dama gis ne que man su ma yaakaar ku jàpp ngir Sénégal, da nga am na foo xam ne boo fa tollee, yow yaa war a teg ay jalon, wane ne man Sénégal kët du ma xaarati ci gouvernement bi kase di leen di xeex ngir gouvernement rek, waaye mais war naa teg loo xam ne bu àggee Sénégal wala Sénégal ñu fa may teg lii laay teg Sénégal pour jàppale Sénégalais yi, pour ànd ak ñoom xeex bi. Comme tey gis nañ Assane Diouf mi daan saaga, tey mu dugg ci ay gas, ñu gis ko muy gas ay kàmb, di dindi ay foos, parce que léegi foofu la toll. Est-ce que moom mi ngi xalaat dellu Sénégal, dugg ci xeex bi wala dugg ci géewu politique bi, pour mën a indi apporter dara ngir Sénégal?
Mais pas di nekk ci réseau bi rek di wax. Est-ce que moom mi ngi xalaat loolu? Loolu laa koy laaj, di ko remercier bi mu amee audace ñëw fii di wax dëgg Yàlla, c'est kontaan naa si lool ci dégg ko mu am kii mën a ñëw jàkkaarloog Njawar, ñëw ci plateau Njawar, yombul it nag quoi.
Jërëjëf.
Di ko jërëjëf.
Ñu déglu ko. Sëñ Ousmane, déglu nga question bi?
Bu baax a baax a baax a baax.
Waa ayca.
Voilà, ma koy remercier bu baax, may remercier suñu frère boobu. Xam nga li ñuy wax la toujours rek. Ñu ne mooy li ma la doon wax sànq, dafa baax toujours ñu comprendre concept. Bu fekkee def ci Sénégal la wax. Ne ko bu delloo tuuti rek na dem xooli biñ ma jàppee. Doomu aadama yi génnoon di ma xeexal. Seede yiñ fa doon seede mi ngi ci réseau bi ba léegi.
Dëgg la.
Donc yooyu bu ko dégloo dina ko jox jàngat bu baax ci sama loxo ak Sénégal. Man lu ma liggéey suba ba ngoon jot, 90% ci sénégalais yi laa koy def.
Ndeysaan.
Man soxlawu ma denc ay milliards ci ay compte bancaire. Loolu moo tax yoruma ay milliards ci sama compte Amérique. Parce que lépp lu ma liggéey suba ba ngoon jot, maa ngi koy dugal Sénégal, di ci dimbali ay doomu aadama, di ci dimbali ay ndaw, di ci dimbali ay mag, di ci dimbali ay jullitu Yàlla. Loolu mooy sama vie premier primo ci côté ndimbal ci Sénégal. Deuxième bi mu wax, 2019 laa jóge Sénégal man personnellement.
2019 bi.
2019, 2019.
Si demoon na fa, si.
Waaw, maa ngi jóge Sénégal le 30 janvier 2019.
Ndeysaan.
C'est vrai, gisoon naa ko ci benn kii interview.
Laa jóge Sénégal. Mais diggante 2019 ak tey bi élection yi jàllee ak tey, dama jël beneen posture, donc mënumaa wàcc Sénégal ci ren bii Ginnaaw suba.
Ci condition yi. Dëgg la.
Ci condition yi, ndax ña fa nekk dañ may wut pour faagaagal ma.
Na tàkk.
Donc du ma wàcc jox leen sama bopp, du ma saxal sama bopp ay crocodile, loolu du ma ko def.
Crocodile.
Wax nga dëgg de.
Boobu du ma ko def. Mais quant à nag li mu wax vraiment ci côté Assane Diouf, Assane Diouf sagom yóbbu ko Sénégal.
Wallaay wallaay, yóbbu ko Sénégal, wallaay.
Dañ ko yóbbu Sénégal par force.
Dëgg la de.
Voilà, donc dinaa continuer nag lépp loo xam ne mën naa koo defal Sénégal ci sama alal. Conseil yu excellent la ma jox, dinaa ko continuer def. Lu ma doon def dinaa ko yokk, ndax loolu la ma kilifa yi digal, ndax ba ma génnee ba léegi, ku ma dajeel ci mbedd mi, advice bi may jox daf may ne: xawma loo doon defal sénégalais yi, dama dégg rek seede yi, waaye loo doon def yokk ko fukk. Donc loolu ci lay dox.
Ndeysaan.
Donc lépp lu ma doon def dinaa ko yokk fukk. Bu ma waroon dimbali ay sénégalais, dinaa leen gën a dimbali. Bu ma waroon may ay sénégalais, dinaa leen gën a may. Bu ma leen waree xeexal, dinaa leen gën a xeexal. Bu ma waree dimbali Sénégal, dinaa gën a dimbali Sénégal, incha Allahu rabbi, ci kattan bi ma Yàlla may te ma man koo def.
Voilà.
Bu soobee Yàlla.
Voilà, mais Ousmane, xam nga tamit sa tur ak ñi lay suivre du ñu la dégg te duñu wax mbirum controverse. Maa ngi jot ay messages yu nu may yónnee, poussé naa sax ñi ma koy yónnee pour que ñu woote wax, mais duñu du bugguñoo woote, dañu may yónnee question yi rek. Nee na mënuñoo waxtaan ak yow te duñu wax saaga yi, te parce que nee nañu saaga yi weesu na date bi nga wax ne soppeeku nga, màgg nga. Nee na ba tey saaga yi am na. Waaw, mais mooy sëñ Ousmane, bu ñu tuur lëndëm, gars yi lay suivre ñoo ma ko wax, nee nañu am na saaga yoo xam ne après bi nga waxee ne màgg nga.
Non, dafa am xëy naa comprendre naa fi ñuy waxee.
Voilà.
Du sax ay saaga. Dafa am par exemple ay leeral wala ay révélation yu ñu gis fan yi ma ciy dox. Bugguma ci tudd nag turu benn journaliste précisément. Waaye ñun dafa am ay yàqkat yoo xam ne dañ leen ràññee woon ci xeex bi, te ñu tam te ñu bind leen nag, dañoo nekk ci suñu kaw liste. Léegi dañu gis ne doomu aadama yooyu dañ koy def jikko. Di génn di attaquer président Ousmane Sonko suba, guddi, ngoon. Te buñ ko defee, dinañ ko protéger, ndax man mii man Njawar laa wax de. Njawar Ousmane Tounkara laay wax. Man Ousmane Tounkara wax naa leen ne que je serai un défenseur féroce du président Ousmane Sonko.
Mais pourquoi?
Parce que dama gis ne moom mooy ki gën a nekk ndaw ci politique gu Sénégal, te moom mooy ki différent ak politique gu Sénégal yépp, te moom la ñu gën a ciblé, moom moo gën a nekk en danger bépp politicien bu nekk ci Sénégal.
Mais Sénégal, politiciens yi nekk en danger bëri nañu.
De mais du comme Ousmane Sonko, ma ne gën a nekk. Xam nga newuma la moom rek moo nekk. Dama la ne moom moo gën a nekk. Parce que Ousmane Sonko dafa am loo xam ne dafa ñëw génnee ko ci gémmiñam, loo xam ne politicien musuñu koo dégg dans l'histoire du Sénégal mu koy génne ci gémmiñ.
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Mooy di génne ay révélation yoo xam ne dafa changer état sax nu muy doxee.
Mais yoolu Souleymane Jules Diop def na ko fi.
Déedéet, xam nga il faut grand. Man damay bëgg sax bu ma lay déglu lu bari nga may wax Souleymane Jules Diop, dafa mel ni yow joxatoo ñu ñun activistes yi benn cër. Souleymane Jules Diop, c'est pas un activiste, c'est un opportuniste. Dafa am activiste, am opportuniste. Xam nga man mii ngay waxal, li ñu dig Souleymane Jules Diop, dig nañ ma ko, demuma, maa ngi fii toog. Souleymane Jules Diop li mu am nii, man dig nañ ma lu ko raw.
C'est pas la personne de Souleymane Jules Diop qui intéresse, mais dama la bëgg a wax ne la révélation pour révélation, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy def. Pape Alé Niang mu ngi koy def.
Du benn ba léegi. Xam nga Pape Alé Niang, comme ni nga ko waxee, c'est un journaliste. Mais Ousmane Sonko, c'est un jeune Sénégalais qui a travaillé dans la société sénégalaise, qui a travaillé dans le système, ma gën koo leeral sax, qui a travaillé dans les institutions du Sénégal. Mu am lu bari loo xam ne daf ko fa gis méngoowul ak doxalin. Mu koy dénoncer ba mu jaral leen ñu dàq ko fa, parce que nee nañu moom day dénoncer. Mu continuer def dénonciation yooyu. Ousmane Sonko tax na tey ay député Assemblée nationale di fay lempo. Yow xam nga ci dara. Yow xam nga ci dara. Ousmane Sonko tax na tey ñuy fay lempo Assemblée nationale. Ousmane Sonko tax na tey ay redressement fiscaux Sénégal xaw a changé, parce que Sénégal, comme ni mu koy waxee toujours, ministre amul droit effacer ay dettes fiscales. Loolu Assemblée nationale moo war a voter loi yooyu. Te gis nañu fi Abdoulaye Daouda Diallo muy effacer ay dettes fiscales yoo xam ne c'est à hauteur de 100 milliards, ci réew moo xam ne dañu nekk ci ay problème mu mbët. Donc Ousmane Sonko dafa indi ay beneen phase bu bees dans la politique sénégalaise, une nouvelle façon de faire la politique. Yow Amérique nga dëkk, man Amérique laa dëkk. Xam nga ne Amérique kenn amul droit sàcc ay milliards dugal ko sa suufu lal, jékki-jékki ne damay nekk candidat. Dañ lay jàpp, dugal la ci biir kaso bi, jël xaalis bi delloo ko doomu aadama. Yow xam nga loolu. Yow xam nga loolu. Amérique fii, est-ce que politicien am na droit dem di liggéey fenn ci politique, di fa luubal ay milliards, jékki-jékki rek ne moi je suis candidat maire wala je suis candidat nangam? Est-ce que am na ko? Ñeme na ko?
Waaye président ngi fi boo xamante ne ba muy pare di kenn mënu la wane ne lii fay na ko ci taxe. Loolu de gis naa ko tamit Amérique.
Mais xeex nañ ko ba mu sonn te génnee nañ ko. Trump, taxam yooyu mu bañoon génne, mais xeex nañ ko ba génnee ko ci biti.
Voilà.
Trump tey il est l'homme, yow xam nga ci dara.
Revenons au Sénégal léegi. Léegi yow xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Maanaam le fait que yow déclaré wuloo ne yow politicien nga.
Man dootuma, man duma politique.
Te dégluwuma fenn foo fu ñu seedee ne officiellement nee nga rejoindre nga parti Pastef. Pourquoi nga bëgg a nekk le défenseur de Ousmane Sonko?
Comme li ma la wax.
Contre ñoo xamante ne tamit ne contre ñoo xamante ne ni ñuy attaqué Macky Sall, ñoom tam noonu la ñu jàppee ne noonu la ñuy attaqué Ousmane Sonko. Yow ngay yàq Macky Sall lu nekk ba pare ne léegi nag ku yàq Ousmane Sonko nga def ko sa ennemi. Est-ce que loolu moo indi saaga yi?
Non, duma ko def sama ennemi. Sama ennemi, non, man awma ennemi. J'ai pas d'ennemi. Déedéet. Moi man peut-être damaa may nit.
Nga koy combattre boog, nga koy combattre, mais képp ku nar a combattre Ousmane Sonko nga ne damay da ngay da nga koy fa da ngay faire face pour combattre ko moom. Loolu laa bëgg comprendre.
Parce que dama gëm projet Ousmane Sonko. Dafa am loo xam ne man dama ko déglu ci kaddu yi Ousmane Sonko. Te loolu bis bu ma ko déggee ci kaddu politicien sénégalais, ma protéger la yow it.
Mais am na ñeneen ñoo xam ne kaddu Macky Sall moo leen saf de.
Bis bu ma déggee politicien sénégalais ñëw mën a taxaw def ni Ousmane Sonko def, yëkkati loxoom ne man mii de, wallahi al azim, muy jullit ak lakk bu mu gëm ak diine bu mu bokk, ne sama diggante ak Yàlla masuma luubal benn dërëm bu sénégalais yi moom, benn dërëm masuma koo luubal. Te bu fekkee ne luubal naa ko, na ko nit ñi génne teg ko sur la table. Benn kër laa am, benn oto laa am. Je ne suis pas riche de la politique.
Bëgguma aussi ñu jox ma ay milliards pour ma politique ci. Dama bëgg doomu aadama yëpp dajale dërëm ak dërëm, ñun ñëpp ñu dajale suñu alalu bopp ci légalité. Ñun ñëpp ñu am même kaddu bi, même droit bi ci doomu aadama. Bis bu ma déggee politicien sénégalais bu wax loolu, yow nga nekk sama xarit.
Mais ma ne.
Man loolu yàgg na fa de, loolu yàgg na Sénégal de.
Ma ne.
Moustapha Niass. Moustapha Niass génne woon na musuwaar bu weex.
Abdou Khader Abdou Khader, tëjal sa micro s'il te plaît de ba ma jox la kàddu gi, ah bul di def noonu.
Na ko mu laaj ma dama laaj question, dama laaj question, amul problème.
Non, ma ne.
Waaw.
Est-ce que du maanaam du naka lañ koy waxee sax, du paradoxe?
Waaw.
Yow li ngay dégg Ousmane Sonko ba nar a nekk maanaam son défenseur, am ñeneen ñoo xam ne kaddu Macky Sall moo leen dal wala ba ñu ànd ak Macky Sall. Bu fekkee ne yow ni nga taxawee ne en bouclier pour défendre Ousmane Sonko, ñooñu ne loolu defal, est-ce que loolu du doon jéyee ci Sénégal?
Waaw, dafa am loo xam ne dañ ko wax.
Où est le rôle de la démocratie dans tout cela quoi?
Dañ ok, xam nga démocratie nga wax. Bu ñu waxee démocratie, ñu ne par exemple comme niñ koy waxee ni freedom of speech. Xam nga maa ngi wax ak yow ci sa émission.
Waaw.
Mais boo dégloo kaddu yi ma fi yëkkati yëpp, amul benn kaddu boo xam ne dafa tegginewul ma yëkkati ko teg ko doomu aadama wala saaga nit wala xam.
Wallaay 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 wallaay, ñu ngi ma koy bind sax, ñu ne ma beneen Ousmane Tounkara la ñu gis de. Defoon naa ne yéen ñaar bu ngeen dajee da ngeen di laale. Man nag du ma laale kenn.
Exactement. Donc gis nga fi may waxee.
Aha.
Donc ce qui veut dire que ñun bu ñu nee protéger Ousmane Sonko, newuñu benn doomu aadama amul droit wax Ousmane Sonko, attaqué ko ci ay fait, ci ay fait.
Attaqué ko. Aha, ok. Ok.
Am nga droit, Ousmane Sonko dafay laaj réewu Sénégal. Nga ne ko lii nga sàcc, fii nga def, yaa ngi indi say preuve, yaa ngi teg, loolu mënuñ ci dara. Mais bëgguñu rek nga ne non non non, waa ji comme jeune la, moom bëggul ku luubal alalu Sénégal, bëggul ku sàcc. Léegi xam nga lu ñuy def? Dañ koy daal di faagaagal rek, dagg bopp bi, suul ko, mu jeex tàkk. Loolu duñ ko nangu.
Mais sëñ Ousmane.
Waaw. Mais li ci des, nit ñi am nañu droit, nit ñaa ngi koy ŋaññi bis bu ne di.
Xam nga waaw.
Ousmane Sonko, bis bu ne nga dégg nit bu ko ŋaññi.
Wallaay.
Nee nañu dem na ci salon de massage.
Waaw.
Nee na def na nangam. Nee na def na nangam. Loolu ñu ngi koy dégg bis bu ne. Loolu mënuñ ci dara.
Waaw. Dëgg la de.
Ndax moom ci boppam nee na dem naa ci salon de massage. Mais bu ñu nee nag Ousmane Sonko siif na, te ñun ñëpp xam nañ ne siiful, amul benn preuve buy wane ne siif na. Léegi nag ñun dinañ ko protéger ci loolu. Mais bu ñu ne woon tey par exemple Ousmane Sonko de dem na ci salon de massage, amaana sax jox nañ ko fa kaasu ndox naan na.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko xool na sax ay lamp, Ousmane Sonko sax ay xale yu jigéen a ko baase, loolu suñu yoon newu ci. Am nañ ci droit.
Ah waa lu waa léegi loolu lu tax, est-ce que loolu du parparloo? Dama ne.
Non, am nañ ci droit.
Affaire viol bi moom xam naa ne nanu ko bàyyi ci loxo ñi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey.
Waaw.
Dama la bëggoon laaj rek yow en tant que observateur.
Waaw.
Prenons le même ce qui est arrivé à Ousmane Sonko. Su fekkoon ne loolu moo dal Macky Sall, moo doon rocceeku guddi di dem foo xamante ne ay jigéen ñoo koy raay.
Waaw. Waaw, mais loolu mi ngi am. Da nga bëgg ma yónnee la audio bi?
Yow nga yow ah waaw.
Da nga bëgg ma yónnee la audio bi? Loolu am na, loolu day am toujours ci Macky Sall.
Ah ah, ñu koy raay.
Macky Sall day maase wu. Mais oui, day maase wu. Il se masse gélé sama diggante ak maasa Macky Sall, masseuse suisse.
Ay jongama di ko Non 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 non, bul bàyyi ma yeggali sama question. Ma ne.
Oui, ma wax la, kaay ma wax la. Macky Sall ki koy maase jigéenu Suisse la te métis la, te am naa ko, dinaa la yónnee sax audio bi ak vidéo bi.
Waa acca wax ma. Waaw.
Mais oui, day maase wu. Loolu dara newu ci.
Waa d'accord.
Man damay maase wu ah. Man damay dem ci salon de massage, ay xale yu jigéen maase ma.
Ah.
Waaw, damay dem salon de massage de, ñu defaral ma sama yaram bi ba mu ne koroj ne kocc, ma ñibbi.
Wa
Waaw, ñu diw ma sax, amul benn problème, nañ ma diw, dañ may diw ba ma tooy, maase ma ba sama yaram bi nooy, ma ñibbi.
Mais ah non, man moom jigéen du ma maase de man, parce que man mënuma ko résister.
Ah, léegi yow góor góor, man de wóoluwuma, man daal man ama personne.
Ah.
Man de wax dëgg yàlla dañ may maas, muy jigéen ak góor nag, professionnel.
Ah. Ndeysaan.
Bu ma demee ci salon de massage, du ma tànn nag ne kii moo may maase wala xool te ràññee nit ñi naan non, kii moo ma war a maase wala kële, déet.
Ah. Mais nag Ousmane Sonko il paraît dafa tànn ki koy maase.
Damay dugg si. Loolu lañ la wax, mais est-ce que yow loolu am nga ci preuve?
Loolu dara wóoruma ci. Dama lay laaj question yow en tant que, parce que yaa ngi may génn sama question. Bu fekkoon la même chose moo dal Macky Sall, ñu ne ndaw si ne Macky Sall dama ko doon maase, yegg na ci man lii ak lii ma la def, lan mooy doon sa position yow?
Waa ñëwal. Sama diggante ak yàlla rek laay wax te yàlla rek tax.
Waa acca acca acca, foofu laa bëgg a déggee.
Bu jigéen ñëwoon ne Macky Sall daf ma réeg,
Waaw.
dañuy bàyyi yoon vraiment def ay saytoom, def ay enquête am, Maanaam indi ay leeralam, doxal li ñu war a doxal. Mais dinaa dénoncer, dinaa génn man de Ousmane Tounkara, ma ne ah, Macky Sall lii lañ ko accusé.
Waaw.
Dinaa génn ma wax ko. Ne Macky Sall de tuumal nañ ko ci lii ak lii ak lii.
Waaw.
Dinaa ko wax. Mais du ma jël benn position ndax dafa coupable wala coupable, ndax bu ma wóorul, wax dëgg Yàlla du ma ci mën a jël position. Comme ni ma la ko waxee nii. Xam naa ay jigéen yuy maase Macky Sall, mais du ma ci jël benn kàddu bu tegginewul. Ma ne dañ ko maase rek, dañ ko def fii, dañ ko def la wóoruma. Mais xam naa ay jigéen yi koy maase, mais mënuma cee indi leneen lu raw loolu.
Mais est-ce que nekkul instant bi da ñuy jox li ñu bëgg a dégg, parce que bëgguloo kuy wax kuy wax wa déglul déglul, parce que bëgguloo dégg koo xam ne da nga yore ñaari jongama sa kër, ngay génn guddi dem benn jigéen di la maase, dégg nga, nga jekki-jekki mu ne la yaama laal fii, yaama laal fee.
Comprendre donc déedéet, mais non, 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 mais c'est la vérité. Léegi
Mais est-ce que nekkul na loolu ngay maasaale quoi, di jàpp-jàpp picc?
xam nga Xam nga, non, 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 xam nga dinaa la wax benn wax boo xam ne man ku ma tëraloon sama taraay bàmmeel nga teg Ousmane Sonko, lu wax boobu laa koy wax.
Ah.
Kilifa yi ma xam ci àddina, kilifa yi gën a mag ci àdduna yépp yi ma xam dans l'histoire du monde, ñi daanu jigéen moo leen daaneel.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Ñi taxaw ba léegi ñu ngi séq ak ay jigéen.
Dëgg la. Bari na.
Donc Ousmane Sonko du malaaka. Donc man du ma toog fii tey ma mel ni wala Ousmane Sonko de du def benn erreur ci àddunaam. Mais loolu dama yaakaar ne man dama njott ne loolu diggante moom la ak Yàlla, wala bu doon loolu la nit ñi wax sax ne ah, Ousmane Sonko di dem na salon de massage te góor la te seq na ko ak ay jigéen ñoo ko doon massé te am na ñaari soxna këram, loolu man aw ma ci problème. Nañ ko wax, nañ ko wax te de looloy dëgg.
Si.
Mais bu ñu bëggee changer mbir mi nag, ñu ne ah, Ousmane Sonko mii de ba mu demee ci salon de massage bi dafa génne ñaari fetal teg ko ci bopp doomu aadama pour siif ko yu mel noonu nag, defe naa dañuy exagérer. Ba ne sax doomu aadama boobu ëmb na. Mais attends, doomu aadama boobu ëmb njawar na wasin de, te nga ñëw fii ci sa show bii nga leeral ne wasin na nag, na wasin de, parce que loolu ngeen ñu wax, da ngeen ne Ousmane Sonko siif na xale bu jigéen bi te xale bu jigéen bi ëmb na, te ëmb bi 9 mois la war a def. Buñ fi gis nag ay ëmb 14 mois ki 15 mois. Na wasin te na wasin nit, te nga indi ko fii nga ne ah, man de fii laa invité woon Ousmane Tounkara, lii la weddi woon, waaye de indil nañ ñu fi ab doom, nee nañu kii doomu Adji Sarr la mu Ousmane Sonko. Loolu dinañu neex.
Parce que ci développement yi ñëpp jot, ñi nga xamante ne dañoo féete ci Ousmane Sonko di ko défendre jusqu'à appeler à la révolution, te yow ñooñu ci nga bokk, ak ci ñi nga xamante ne dañoo contre Ousmane Sonko ci ascension fulgurante bi mu def en politique, bëgg maanaam bëgg ñu exécuter Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee.
Waaw.
Ci information yooyu yëpp nga xam ne jot nga ko ci, jekku-jekkiwuloo même en privé nga jekki-jekki ne vraiment Ousmane Sonko def na dëgg-dëgg yëfu seer?
Non, mais du privé, même en public.
Ah.
Ma ne vraiment def na yëfu seer dëgg, oui.
Yëfu naakal blende de ah.
Parce que moom parce que moom posture bi mu am.
Waaw.
Xam nga ndeysaan. Nit rek moo xam Ousmane Sonko rek moo xam lan moo ko doon dugal. Xam nga Ousmane Sonko, buñ koy déglu nag ci côté yi yëpp laa wax de, nga jéggal ma nag.
Waaw.
Tey boo ko dégloo ba ci consommation locale, da ngay gis ne moom ndeysaan, même buy bëgg, nee na moom bagage matériel u Sénégal moo ko gënal matériel u bitim réew.
Ndeysaan. Waaw, wallaay wallaay, loolu de lu baax la.
Donc xëy na donc xëy na ci xelam, xaw ma lan la doon xalaat. Moom yaakaar na ne mu dem ci masseuse ay sénégalais ñoo gën mu dem ci non, wuyu ma, non, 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 d'accord ma, déglu ma, d'accord ma, je ne suis pas d'accord.
Si. Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Xëy na moom ci xelam yaakaar na ne dafa doon def yëfu patriote, xëy na moom.
Si.
Mais man boo ma laajee, dama lay ne dafa def yëfu seer. Maanaam dafa def nit yëfu nit koo xam ne xamul.
Ah.
Parce que boo amee yenn taxawaay yi ci ab réew, ay nit di wër pour faagaagal la suba guddi ngoon. Ousmane Sonko buntu baar sax waru faa jaar. Waxuma laa dugg ba ci biir.
Wallaay wax nga dëgg.
Buntu baar sax waru fa jaar.
Wallaay wax nga dëgg. Wallaay.
Parce que man Ousmane Tounkara du ma ko def. Xam nga man Ousmane Tounkara, xam nga nee naa la damay massé wu fii ci Amérique laa la wax.
Waaw.
Mais man masseuse u Sénégal yooyu ak seen salon yooyu te Sénégal ñu may wut pour faagaagal ma bis bu ne.
Doo fa dem.
Mais du ma fa dugg jamais. Man du ma dugg ci baar. Du ma dugg ci ay affaire u masseuse u Sénégal. Du ma dugalante ak sénégalais loo xam ne man na maa dugal ci problème.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que tout simplement j'ai pris des responsabilités.
Des responsabilités.
Donc def na fa yëfu cuune. Sama waa ji def na yëfu cuune dëgg, waaye nag nit nit rek la.
Nit nit la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, voilà.
Jërëjëf, vraiment yegg nañ ci fin wu émission bi. Am na sunu benn mbokk bu ma wooyee depuis France di xaar ma dugal ko rek, bu ko defee ñu gërëm la, sant la, nga wax sa dernier mot, ñu départ incha allah.
Merci. Waaw,
Sidi Bouya.
amul problème.
Waaw, sëñ Ndiawar.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di nuyu Soxna Rama, sëñ
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay,
Abdou Khadir.
Ñu ngi lay fay.
ñu ngi lay fay Ilimaani Njawar.
Bon, c'est dommage, bon, yéex nañ dugg parce que bon, temps bi moo demee noonu.
Waaw.
Oui, mais bon, man quand même bëggoon naa si wax benn kii rek, ay incohérence yi nga xam ne ñoom ñu tuddee seen bopp activistes yi quoi. Parce que on voit que ñoom ils sont toujours à côté du opposition bi. Parce que même su fekkee ni yenn ñenn ñi dañ ñu nekk ci kii bi, ñi nekk ci pouvoir bi wala ñeneen ñoo xam ne dañuy faral Macky Sall. Comprendre nga? Suñu amee yenn problème yoo xam ne ay injustice, ñoom dañ ko dénoncer. Je m'explique, mooy que exemple ku mel ni ay ñoom maître El Hadj Diouf, ñoom Birama Ndiaye, loo xam ne affaire de viol la, ñu jël seen kër lakk ko, te ñoom comme ñoom ni ñu amee liberté faral Ousmane Sonko, ñooñu nañu noonu la ñu amee liberté faral Macky Sall. Et puis te kenn si ñoom dénoncé wu ko, parce que ñoom seen kër yi du institution, du affaire état. Seen kër yi ñoom ñoo ko liggéey, ñoo ko moom, ñoo ko tabax, tu vois. Je pense qu'ils ont commencé à travailler avant Macky Sall di nekk ministre bay nekk président yu demee noonu. Du coup bon, ñoom kenn dëgg la ñuy dénoncé la. Te tamit su fekkee dem na ba nga xam ne moom mu exposé wu, mënatul dem Sénégal, est-ce que du loolu moo ko teg ci boppam? Parce que c'est pas que parce que day dénoncer li état bi def. Ndiawar, yow depuis 2011 ba léegi ñu ngi nekk fii sa rajo bi.
2004. Waaw, wax nga dëgg, 2011.
Amul lu fi nit ñi waxul, waaw. Comprendre nga? Amul lu fi nit ñi waxul.
Oui.
Te taxul ñun chaque année dañuy dem Sénégal, ñeneen chaque année dañuy dem Sénégal. Est-ce que ñoom trompé wuñu seen xeex, jël def ko ay xeexu personnel? Parce que quand vous accusez quelqu'un, un père de famille, nga naan góor jigéen la te amoo si ay preuve, wala une mère de famille nga naan guil la te amoo si ay preuve, ñooñu quand même su fekkee ne am nañ occasion pour mën a jëflanteeg si yoon, dañ koy def. Te loolu est-ce que du yow yaa ko teg sa bopp?
Voilà, jërëjëf.
Comprendre? Te tamit ces gens là tamit, ils disent que ils ont des preuves, ay documents. Pour man, fu ñuy egg si dignité nit, suñu amoon ay preuves, li ñu naan ñi jege nguur gi ñoo leen koy jox, dinañ ko brandir.
Ndeysaan.
Man moo tax man je prends tout ça au léger, que franchement bon, dañuy wax rek pour di xumbal seen kii, wante ils n'ont pas des preuves ci li ñuy wax, parce que suñ ko amul, ils vont le brandir, parce que Ndiawar, nit ki dignité am la am.
Waaw. Voilà.
Man Ndiawar, su ma leen tey yow góor jigéen nga, di nga ma leen Sidi Bouya, tu vas montrer les preuves.
Voilà,
Sinon nga, parce que tamit nit ki honneur am rek la am.
Jërëjëf.
Te ñoom il se permet à dire ça aux gens aujourd'hui. Tey suñu demee ba xat ba mën suñu dem Sénégal, pour man du question dénoncer dund gi dafa cher, du question que mbënd bi dafa cher, mais tamit dañuy dem. Ils se sont trompés de combat, loolu moo leen ko yóbbu.
Voilà. Jërëjëf Sidi Bouya, ma ñu déglu ko bu fekkee am na réaction bu mu ci def.
Non, Ndiawar.
Sëñ Seydina Ousmane, ñu déglu la.
Waaw. Nuyu naa sama frère boobu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Waaw.
Ndiawar, déjà defe naa waxtaan nañu sànq, mooy bi ñuy wax noonu. Mais mun a dem Sénégal ak bañ a dem Sénégal du benn.
Waaw. Dëgg la.
Saa yu ma neexee, gis nga fi may wax ak yow nii. Peut-être ma woo la ci benn temps bu gàtt, ma ne la: Ndiawar, maa ngi dem Sénégal, boo amee yóbbante nga jox ma ko.
Dëgg la.
Amul kenn ku may tere voyager fépp fu ma mën a dem, mais à mon propre temps.
Waaw.
Maanaam man maay choisir kañ lay dem ak fan lay dem.
Kañ ngay dem.
Man maay choisir loolu. Voilà, beneen affaire bi mu wax, je pense que mooy li ma la doon wax rek ci njëlbeen bi. Macky Sall dafa am budget boo xam ne dafa ko war a jox li nga xam ne moom mooy taskatu xibaar yi.
Dëgg la.
Dafa am budget boo xam ne gouvernement daf ko am pour man di leen dimbali pour ñu man di tas xibaar normalement. Te Macky Sall am na moom ay taskatu xibaaram yu koy xalamal, yu koy xalamal, di ko jayal ay maamam, def ko sax ba defal ñu ko tooroo de, te ñun xam nañ ñu tooroo yooyu yëpp gis nañ ko, amul problème.
Ñu koy jot. Dëgg la.
Ñun loolu du suñu liggéey. Nous, on est des opposants et des opposants radicaux. Nous, on est une masse critique. Ñun soxlawuñu mbooloo, ñun benn masse lañu rek bu critique, boo xam ne ñun suñu liggéey mooy xool Macky Sall li mu deful lu baax ñu génne ko, li muy def lu baax am nañu ko koy génneel, ñun duñ ko génneel.
Ñu génne ko. Dëgg la. All right, all right, I got it.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Man du ma tagg comme àdduna du mas a neex Macky Sall bu defoon Sénégal yëpp gratte-ciel, ba ma ñëw ma ne ah vraiment bravo, il a fait un gratte-ciel au Sénégal, loolu du sama liggéey. Loolu moom am na budget pour loolu.
Am na ñu ko koy defal.
Voilà, am na budget, am na ay nit yu ko koy defal, man du ma ko ko defal.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, loolu la rek, mais bañuñu ko.
Dëgg la.
Mais kanta tey, kanta nag par exemple lenn ma leeral ko. Bu ñu doon teg Macky Sall injustice, man Ousmane Tounkara dinaa jóg ma xeexal ko. Comme buñ ko doon teg injustice tey, Macky Sall bu doon tey ay nit ñoo jóg di ko attaqué, comme Macky Sall tey bu daanoo ci nguur gii, bu daanoo, ñu bëgg koo jël di ko torturer, di torturer famille am wala di leen dóor wala di leen, non, duma ko nangu.
Ndeysaan.
Parce que on est dans un état de droit.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun dañ ko ne rek li ñëpp bokk, mu fexe ñëpp jot ci, ñu doxalee ko ci jàmm ak salaam, mu bàyyi jël Sénégal def ko Sénégalu benn mbooloo wala benn ethnie wala benn groupe doomu aadama wala benn groupe privilégié, mu bàyyi loolu.
Dëgg la.
Ñu jël Sénégal, alal bi ñu tas ko mu yegg fépp, liggéey yi ñu tas ko, doomu aadama yëpp jot ci. Loolu rek la. Mais du dara loo xam ne vraiment dama ko jël teg ko Macky Sall. Te dama lay waatal dara, sama diggante ak Yàlla mi ma sàkk, te jullit laa.
Dëgg la.
Ñaan bi gën a fort wala waat bi gën a fort muy billahi wallahi tallahi, aw ma benn haine contre la personne de Macky Sall.
Ndeysaan, jërëjëf, leer na nañ.
Voilà, li ma naqari mooy gestion bi ak ni ñuy doxalee Sénégal ak lim ñu digoon te defu ko, wax waxeeti yooyu rek ma ci Mais maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci sa plateau bi.
Jërëjëf. defu ko. Voilà. Ñu ngi lay Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Di la sant yow aussi bu baax a baax a baax a baax a baax ci opportunité bi ñu may pour ñu waxtaan ak Sénégalais yi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Donc lépp luñ fi wax aussi te mu doon lu baax, ñu xam ne ci Yàlla la ak yonentam bu tedd bi. Lépp lu fi jubadi aussi ci man la, te doomu aadama la. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baal ñëpp ak.
Wallaay, mais mais Waaw, mais Tunkara.
Voilà, donc wasalaamaaleykum. Waaw.
Man nag dama la mere lool.
Man dama laa bëgg lool, amul problème.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama la woo pour inviter la.
Waaw.
Nga ne xamuloo Sunu Kër FM, xamuloo rajo Sunu Kër quoi.
Wallahi billahi, dëgg la.
Dëgg la de, ah.
Du ko waaw, problème bi ma am. Dama lay wax lan moo tax.
Acca.
Problème bi ma am, yenn saay, comme li ma la wax noonu ak saytu yi ñuy saytu ci Sénégal lu bari.
Waaw.
Temps bi du ma gis yenn yi.
Du la may. Dëgg la.
Du ma ko gis, mais comme xam naa ko léegi, dinaa ko déglu, dinaa ko partager, te dinaa woote doomu aadama yi ñu xam.
Jeex na, kon boog juboo nañu.
Loolu mooy sama liggéey la.
Kon waaw, kon boog juboo nañu.
Loolu rek la, mais du dara.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay gërëm di la sant, di kontaan bu baax ci temps bi nga jël yëpp ñëw ànd ak ñun.
Merci.
Ñu lay gërëm di la sant, di la wax du courage, jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf soxna Rama, xam naa foofu la ñuy jaaree tàqalikoo tey ci waxtaan wi, doon dalal Ousmane Tounkara. Ma bàyyi la.
Waaw. Nuyul ma aussi soxna Rama bu baax.
Waaw, soxna Rama Diagne.
Waaw, Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax. Bi ñu la jàppee noonu, ma sincèrement xawma la, jugé wu ma la, mais j'ai pleuré.
Ndeysaan.
Dama doon lox sama kaw lal, billahi dama doon lox.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla aar, yàlla nañu Yàlla aar, sàmm ñu.
Amiin, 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 amiin.
Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.
Soxna Rama.
Jërëjëf Ousmane.
Merci.
Jërëjëf.
Merci, merci.
Soxna Rama, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi.
Merci.
Waaw, waa Njawar ak dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina.
Ñu jox dox daje.
Yal na Yàlla may jàmm Sénégal yi. Nous vous disons à demain, même heure, même jour. Jërë ngeen jëf gaa yi, gudd leen fan waay.
Suñu réew.
Jërë ngeen jëf.
Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, sunu rajo laa.